Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa anzira xalqa wa razaya wa jinna wa seytaana wal balaa mahal balaa'i wa maal amraadi wa biridaka xabli araadi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ñuy bàyyi xel seen télévision Lamp Fall, di am mbégte bu baax a baax a baax ci dellusiwaat ci seen jotaay bi ñu tuddee Jazbul Murid, ñu ci waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Di santaat bu baax a baax suñu borom ci kàttanal gum ñu kàttanal mën teewaat ci jotaay bi, di ñaanal baax suñu yaakaar tey ëllëg muy Cheikh Sidil Mokhtar, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te mooy ko ak wér. Di ziar baax ak a ñaanal Serigne Cheikh Jëmmu Fall ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp nag, di ñaanal taalibe yëpp ci seen pas-pas ak seen yéene ci liggéeyal Serigne bi, yàlla nañ ci dajee ngërëmal Serigne bi ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di santaat bu baax a baax ci teewaay bi, tey sant bu baax mboolem nag ñi nga xam ne ñu ngi topp saa bu talaata jotee ci waxtu wi, di bàyyi xel seen jotaay bii nga xam ne ñu ngi ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall ngir ni ñuy topp ak li ñu mën a jëriñoo ci moom. Di ñaan ci barke Serigne Touba liñ ciy topp yàlla nañ ci dajee ngërëmal Serigne bi. Di santaat bu baax a baax tey nag, xam nga ne ñu ngi séq ak sunu kilifa jotaay bi, di sunu jëwriñ, di koo xam ne ku nit ñëpp yàgg a bàyyi xel ki Jazbul Murid la. Waaye defe naa tey nag xam naa ne bu ñu noppee incha allah mbooleem taalib yëpp dinañ bëgg, muy Serigne Khadim Ndiaye Kayar, di nekk fii ci télé bi ak ci rajo bi, di ci def ay jotaay yu am solo, di jàmbar, di ñaan sa borom yàggal ko fi ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon xam naa sëñ Aline Badara dañ lay jox kàddu nga nuyoo ak mbokk yi ñuy seetaan, ñu door a dalal nag sëñ Khadim, door a dugg ci waxtaan wi. Tey dañu fas yéene waxtaane tey Cheikh Ibrahima ak Murid Sadikh.
Waaw, mot na ko de. Jërëjëf. Kon sëñ Mamour, aoudu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmani rahim, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, saddid lisaani nawir janaani safi amaani wa zid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi teewlu kon seen télévision Lamp Fall, di topp kon seen rajo Lamp Fall it, ñu ngi am mbégte bu baax di dellusiwaat si émission bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall, ni ko sama jëwriñ Sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall waxee. Jëm nag ci émission bi nga xamante ni li ñu si jublu rek mooy gën a mën a jëriñu si ku tedd kooku lay di maam Cheikh Ibrahima Fall. Di si ziar bu baax a baax nag Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général des Mourides, di ko ñaan mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Di ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, di ñaan mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Waaye di ziar bu baax a baax sunu buntu si maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Ngounda Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Di ziar bu baax a baax nag ak am mbégte bokk ak plateau bi tey jii sunu sëriñ, sunu nijaay Serigne Khadim Ndiaye Kayar, di sunu kilifa kon si barab bi, si rajo bi. Lii moom wax dëgg yàlla ñëpp a si bëgg, ndaxte yàgg nañ kaa sàkku, waaye ni ngay waxee rek borom jotaay bi moo ñëw si jotaayam. Kon nag ñu koy dalal jàmm bu baax a baax, di ñaan suñu borom may ñu akuk dégg akuk topp ci lépp loo xamante ne rek fas yéene nañ koo baaxee si jëmm ju tedd jooju la di maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Mamour.
Jërëjëf sëñ Aline Badara, tubaarkàlla, jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu. Sëriñ Khadim, nga nuyoo ak mbokk yi ñuy seetaan, ñu door a tàmbali waxtaan bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim, wa inniya u'iizuha bika wa dhurriyataha min asheytaani rajim, rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam yéenay topp seen télévision Lamp Fall, rawatina émission bu am solo bi muy Jazbul Murid, ci waxtaane Seera Fall ak i meloom ak i jikkoom ak i jëfam. Mu nekk nag jotaay boo xam ni wax dëgg yàlla dañ leen ci sant bu baax a baax sëñ Mamour, di sant sëñ Badara, ndax yéen a ngi koy taxawu taxawaay bu rafet, da ci dalal ay worom yi xam-xam ñuy waxtaane Seera Fall ba ñu bari ñu ngi gindi ko di gën a xam kan mooy Seera Fall. Te loolu li muy tekki mooy teg gi ngeen ko teg ci yoon ak leen émission bi jaral ak ni ngeen koy doxalee, ndax ki tax ñu koy waxtaane moom ku màgg la muy Seera Fall. Kon nag defe naa Seera buñ saa yu ñu koy waxtaanee di nuyu bu baax ak njabootam, muy ki ci jiitu muy sëñ Cheikh Jëmbu Fall, waaye nag jiital ci ki nga xam ne mooy kilifaam muy sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke. Waaye di ziar bu baax nag di nuyu njabootu maam Seera Fall gépp, ci doom yi, sët yi, ñëpp rek nga xam ne ku ci aju rek ak ci taalibe yi, ndax Seera Fall ñëpp ko bokk, ndax dafa nekk benn misaal ci yoonu sëñ Tuubaa, nga xam ne kenn kenn ku nekk kër goo bokk rek mën ngaa jël Seera muy sam Seera Fall, ndax loolu da koo doxale ci yoonu murit. Xam naa la bu ñëwee ci biir waxtaan wi sax dana ci gën a leer. Tey nag xam nga ni mooy talaata tombeek 11 fan ci jumaadal ula, muy rakaatu gàmm ci atum wal tachin, atum 1436 ci gàddaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu tombeek 3 fan ci mois de mars 2015.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Serigne Khadim, tubaarkàlla ci nuyoo bu am solo boobu. Tey nag ñu jël thème bu am solo fas yéene ko waxtaane, muy Cheikh Ibra ak Murid Sadikh. Defe naa Murid Sadikh saa boo ko tuddee rek sam xel na yar ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Jamono ji nag ñu gis ne bëri na ñoo xam ne ñu ngi tuddoo Murid Sadikh. Da ngay dajeeg sax benn waaye moroom ci mbedd ñu naan ko Murid Sadikh, su ko defee mu yëkkati mbaggam di wane ne moom àgg na ci doon Murid Sadikh. Te ma dégg kenn ci kilifa yi mu ne mos naa wax sëñ Saliou ne ko dama bëggoon nga ñaanal mu doon Murid Sadikh. Nee na mu ne ko sàlla moom rek laa bëgg a doon de. Mu mel ne kon Murid Sadikh yombut. Lan mooy Murid Sadikh?
Waaw, muy tom boo xam ne bu doy doy waar la. Am na ci sëñ bi junj ci ay wax. Waaye da am na fu mu ko misaale ci jëf joo xam ni boobu la ñuy indi rek pour ñu mën a xam ni lu jafeñ la. Dafa am bis lii nga laaj nii, am ñu ko laaj Serigne Touba. Waaye dañ ko méngale ak wilaaya. Dañ ko laaj ni ko wëliyu ak murid sadix. Sëriñ bi ni loolu moom du ma leen ko tontu ci wax, waaye dinaa leen ko tontu ci jëf. Fi mu toog daal di gaslu am pax mu xóot tuuti rek ci kanamam, daal di jël genn kaala gu weex goo xam ni moom moo newoon ci moom. Sëriñ Touba taxañ kaala gi def ko ci pax mi, suul ko, daal di woo benn naar bu newoon ci biir kër gi. Te naar boobu sëñ ak wilaayam sëñ bi seere woon na ko. Bi mu ñëwee, sëriñ bi ni ko fii lu fi nekk, maanaam pax mi nu suul, ni ko lu nekk fii? Naar bi dënn ba mu yàgg mu ni ko Mbàkke, fii de kaalaa fi nekk. Sëñ bi ni ko kaala gu lan? Mun ko kaala gu weex. Ñu gas ko génn ko muy kaala gu weex. Sëñ bi taxanaaj ko, def ko ci pax mi, suulaat ko. Daal di yónnee benn taalib bu ne ci biir kër gi doon liggéey. Sëñ bi woolu ko, mu ñëw. Sëñ bi ni ko fii lu fi ne? Mu ngi dënn ba mu yàgg mun ko Mbàkke, fii de kaalaa fi ne. Mun ko kaala gu lan? Mun ko kaala gu mboq. Ñu sulli ko muy kaala gu mboq. Sëriñ bi ni wëlli lu mu jubloo xam suñu borom dana ko xamal, waaye murid saadix lu mu bëgg suñu borom def ko. Gis nga kon, gis nga ñun day wane ni kon grade bu rëy la boo xam ni yombut. Loolu nag moo tax ñi ci sëñ bi settee sax, maanaam bariwul ñu ngi koy waxal waxi boppam ni diw murid saadix la, bariwul lu ko sëñ bi wax. Mën na laa gërëm bàyyi la nga dem. Xëy na murid saadix dana tax taxañu ca biir ngërëm la dem. Ndax ku amul tom boobu, ngërëmu sëñ Tuubaa du la yomb dëgg-dëgg. Waaye nag du loo xam ni it nag maanaam bari na ñu ko sëñ bi seereel. Déedéet, bariwul ñu ko sëñ bi seereel. Mën naa ne nag ci jëmm te du tax sëñ bi ni diw nangam la. Waaw, moo tax mooy wane rek lu mu fonkoon la tey, lu jafe la. Maanaam yombul woon am, yombul woon a xam.
Tubaarkalla, sëñ naa leen am na solo de.
Lu am solo.
Tubaarkalla, kon dafay mel ne ni murid sadix, kon fi ne wàll yu xanaa li muy rëy rëy doon murid sadix dafay mel ne.
Waaw, xam nga ak wilaaya moom, wilaaya nit sax mën naa bañ a def sax lu bari, suñu borom def ko ko, ndax loolu moom coobare suñu borom rek. Wilaaya moom coobare suñu borom rek bu muy def ci nit. Nit ki mën na ko, ndax liy waral la mooy nit mën naa nekk ci nit te nit ki du ko xam. Te murid saadix saa yu ne ci nit ki dana ko yëg, ndax mun dootu mën a contrôler boppam, faaw mu yëg ko. Waaye wilaaya mën naa ne ci nit ba yomal xiyaam mu dekk door a xam ni wali la. Ba ëllëg sax mën naa dem ba pénc ma sax door a xam ni moom la. Te it dañ koy, Yàlla dañ koy fatxu, maanaam mën naa ne ci nit kenn du ko fatxu, maanaam kenn du ko kashfu rek wuññi ko rek mu xam mbir mi. Mën nañ koo nëbb, mën nañ koo kashfu it, maanaam fatxu ka mu xam ni wali la. Kon loolu Yàlla moo koy nommé. Nit mën naa sonn ci jëf ba Yàlla fal ko wilaaya. Nit mën naa bañ a sonn sax ci jëf, mu jékki-jékki rek ci coobare suñu borom, ndax loolu garaal la bu Yàlla joxe rek, moom ci coobareem la mu sol ko. Waaye murid saadix nag lu ñuy jëf la. Foofu la nu wuutee dëgg-dëgg. Da nga koy jëf ba am ko. Moo tax jëf ji saa yoo xesee ba am rek dana ne ci yow, da nga yëg ni mu ngi ci yow, parce que jëf jaay tax. Waaw, dégg nga ba ma wax, xam nga bokkul ak li nga xam ne mën ngaa toog rek mu ne ci yow te doo ko yëg.
Te doo ko yëg.
Bokkul.
Li ngay jëf bañ jox la ko.
Waaw, ak li ngay jëf ba nga jox la ko bokkul. Xam nga nit bu liggéeyam ba weer dee, buñ ko fayee dana wóor ni lii moo ko def. Bokkul ak nga dajeeg nit rek mu may la dara. Foofu lañ wuutee.
Foofu lañ wuutee.
Waaw, foofu lañ wuutee.
Kon daal murid saadix mooy ki nga xam ne moom day jëf bañ jox ko.
Bañ jox la ko.
Waaw, leer nag mooy ki nga xam ne day jekk-jekk rek mu ànd ak yow.
waaw, Moom mbirum suñu borom la, waaw.
Tubarkalla.
Lu am solo. Mu mel ni kon suñu waxee jëf googu, suñu xel day dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xamante ne murid saadix moom gis nañu mbiri jëf la. Garaat la, xëy na wàlliyu garaat la gu suñu borom di xool ku ko soob mu tappal ko ko. Waaye murid saadix moom yaa koy jëf ba àgg si maqaama boobu. Mu mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall moom daanaka mun naa wax ni xëy na Suñu xam-xam soro pour wax ne si moom la tàmbalee, waaye si ay jëfam ak melokaanam si leen demee ba miin kat jëfi murit saadix, ba nit ñi di bàyyi xel murit saadix ak yu ni demee. Si ban étape la Cheikh Ibra jógee? Maanaam nan lañ mën a melowee melokaanu Cheikh Ibra si tàmbalem si yoon wi nga xamante ni moom la soobu? Maanaam yoon wi mu soobu sax, xaw ma ba xam dañ ma déggam de, yoon wi mu soobu nan lañ ñu ko mën a leeralee, ndaxte daa doonoon loo xamante ni yoon wu ñu miinul woon la si ñi nga xamante ni ahlu tasawuf ni ngeen koy waxee ak ahlu sharia. Maanaam soobu googu lan moo ko dikkal ba mu sooboo ko ak soobu gi naka la ko defee?
Waaw, muy lu am solo, moo tax waxtaan wi toujours dañ ciy moytu lu jëm ci wàllu baatin ak yuy jëm ci wàllu mbóot, ndax ku ñuy xam ne war koo roy dañ ko war a sayre ba mu leer ni buñ jógee nag te nii leen war a mën a jariñoo ci moom. Xam nga dafa am lu ñuy wax muraad, loolu wax tasawuf moom leeral na ko. Am lu ñuy wax murid. Seyra, xam nga nit Yàlla yi dafa am ñu ci jaar yoon wu jafeñ, mooy ku Yàlla dogal rek nga jógee ci muraad wàcc ñëw ci murid, bëgg a delluwaat ci muraad, yoon wu jafeñ lay doon. Loolu mooy am na ci ñoom dañoo jóge rek ngir bëgg lu baax, ngir am, kooku ñooy murid. Mën nañ cee ne da ci ne rek ba àgg ci muraad, nga xam ni pays bi dootu leen ñàkk soxlaati léegi.
Muraad moo
Muraad mooy koo xam ne pays bi faaw mu da koo soxla, ak koo xam ne mooy def pexe di def ba pays bi soxlaal ko boppam. Xam nga bokkul. Ki ne ci muraad nag mooy ku pays bi soxla. Danaa ko indiwaat ci misaalam wolof mu gën a leer ci li may wax, ndax dañ ciy moytu mbiru ba mbiru yu Waaw kay, ki ni kii sàkku ak ki ni sàkku.
Kii sàkku ak kiñ sàkku.
Tey muraad mooy ki pays bi soxla, ndax mënu faa ñàkk. Bu Yàlla dogalee na ne mu ne ca ba mu yàgg mu wàññi ko waat, wàccaat, léegi bëgg a nekkaat murit nag, bëgg ngir demaat nag ci muraad, loolu boobu moo gën a jafeñ. Muy benn. Dinaa ko indi ci misaal, loolu moo indi ñëw na ci yonant yi. Yonant yi noonu noonu doxe, ndax yonant yi ci muraad lañ nekkoon, ni mën noo ñàkk, Yàlla leen sàkkal boppam, tànn leen. Waaye ba mu leen tànnee danoo wàccaat nag ci suuf, fas yéene delluwaat nag fan jóge woon. Xam nga loolu lu metti la, moo war a jàng, moo tax moo war a yi noon def coono yi metti yi di leen doon daj yépp, ñu ci daan génneek di leen fitnaal, di leen def lu ne. Bu ma ko indiwaat ci beneen misaal mu gën a jege, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax Yàlla bind ñëpp. Yaa ngi dégg, nga xam ni wàññi ko waat na, ñëwaat ci àdduna, am ndey ak baay, te ndeyam jooja ak baayam boobee moom moomu moo tax Yàlla bind leen. Mu ne ci àdduna def yëfi doomu aadama ba yegg ba delluwaat suñu borom la ko Yàlla santoon mu def ko. Kooku xam nga yombul. Bi ci topp mënees na ko indi ci aadama pour mu gën a leeraat ba tey. Aadama Yàlla da ko sàkk, sàkk soxnaam, dugaleen àjjana. Àjjana foofu jeex na, fa la ñëpp soxla. Kooku muraad la. Waaye ba mu fa jógaatee dafa ñëwaat ci àdduna, munta ñàkk bañ a lekk, munta ñàkk bañ a naan, munta ñàkk bañ a nelaw, munta ñàkk bañ a jëf, mun nangam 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 yooyu rek ci àdduna. Te ba mu nekk àjjana yooyu amu fa woon. Léegi mu war a defaat nag ba delluwaat fu mu jóge woon. Loolu mooy muraad ak murit. Xam nga loolu lu jafeñ la. Xam nga loolu yombul, ndax ku dëkk àjjana loo soxla mu fekk si la, amul sonn, amul nelaw, amul ngëmeen, amul dara. Yàlla wàcc wàll nga ñëwaat ci àdduna, war faa delluwaat, jëf nag ba war faa delluwaat. Misaalum seeram comme noonu laa la ko misaal ci muraad ak murit muy benn. Ma des naa ko indi ci leer loo xam ne moo nu gën a jege rek pour mu gën a leer. Mu ngi mel ni tey ñu ngi Lamp Fall, ñun ñi nga xam ne dañoo jël ñu fiy liggéey ak ki def demande. Muraad mooy ñun ñi fiy liggéey.
Ñu ngi fi.
Ñu ngi fi. Heure bu jotee boo war a def sa émission nga def sa émission, soo waree xëy nga xëy fi, soo waree nag maanaam pays bi ci wax moo la soxla. Ndax tey loo mën a soxla su la mënoo jot, boo amul ngant lu ko du ko mat, faaw di nga ñëw def si émission bi. Kon pays bi moo la soxla. Bokkule nag ki def demande ngir ñu jël ko, kooku mooy murit.
Dafay jël, waaw.
Ki ñu jël nag ba muy liggéey nag, kooku mooy muraad. Ndax pays bi ci ndax la nga war a def moom faaw nga def ko, ndax da la pays bi la soxla.
Dëgg la, ndax buñ la gisul sax.
Ok, noonu nag la seera dem. Seera nag dafa nekk muraad ba noppi, ndax loolu ku xam mbir yi kiyam xam ko, ay jaar-jaaram xam ko. Ndax li may wax ba sànq rek may tàmbali, dañ ciy moytu mbirum baatin rek. Mais waaye seera ku ne xam ne ni moom leneen la woon. Loolu ku xam nit mutasawwif ni xam nga loolu. Léegi nag mu ñëwaat nag jóge ci muraad, ñëwaat nag jaar ci murit nag, Ba delluwaat, bëgg a delluwaat ci muraad. Loolu tax moo tax man la yoon wu jafeñ la jaaroon. Waaw, yoon wu jafeñ la daal.
Foofu ba tey am nañ ci benn laaj.
Waaw.
Mooy gis-gis bi mu am ba tax mu bàyyi lam nekkoon ñëw ci sëriñ bi, maanaam comme di dund ba pare ci biir jëf jooju mu dem ba mujj li ko sëriñ bi defal mu ëpp doole, mu gën a rëy, gën a faw ko ca lam nekkoon.
Waaw, xam nga lu ko waral mooy Sëriñ Tuubaa moom ci la ñuy ñëw. Loolu tontu boobu doo ñëw seera ci sëñ bi ngay ñëw. Ndax sëñ Bada, su ma la tey woowoon ni la dama laa soxla, ngeen ma maa ngi barab sàngam, xaaral ba ma yeggal rek dinaa ñëw. Léegi yow dootuma la xoolate, damay wóor ni barab ba nga nekk rek jaral na la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, dootuma xoolate Bada, léegi barab ba mu nekk laay xool léegi. Yaa ngi dégg?
Fu mu toog ba mënul ñëw wuy si ma.
Xam nga yenn saa yi nga dajeeg benn taalibe nuyonteeg moom, mun la man de Touba laa jóge nii, ngeen ka maa ngi lay siyaar. Ba mu ne Touba laa jóge rek, fa saasa rek baatub siyaar dugg na sa xol, nga war koo siyaar ndax Touba ga mu jóge. Kon dootul nekkati moom, waaye barab bala. Kon tontu boobu sëñ Touba lay ñëw. Maanaam tey Sëriñ Touba da di jëmm joo xam Yàlla da koo xaroo àdduna. Te defe naa bu ñu xoolee ci taarixam yu bari jaar na ci ba àggoon ci ba mu ñëwee ci sëñ As Kamara Ndar rek. Yoon moom fa ñëwee woon dam ko ni fekk sëñ bi daa bëggoon a dem Gànnaar, mun ko Ahmadou bul yàkkamti, mën ngaa dellu. Xanaa xamul ne jamono ji yow la ko suñu borom xaroo. Te moom sëñ As Kamara ak wilaayam kenn werantewu ko. Ak yeneen sax yoo xam ne mënees na koo andi ci misaal yu baree bari. Léegi nag comme sëriñ bi moom Yàlla da koo xaroo jamono, te borom jamono ju nekk dafa am tege yuñ ko teg mu war koo def. Tege yooyu nag am na ñoom mën nu caa ñàkk pour ñu bokk ca. Yan lan la teg pour nga war koo def, am na ñoom mën noo ñàkk bokk ci liggéey boobee. Seera Faal nag kenn la ca ñooñu. Dégg nga wax ji? Benn bi ci topp, li Sëriñ Tuubaa daan wax naan boroom ak wilaaya dina ñëw ci man ma defar ko, ku amul ak wilaaya dina ñëw ci man ma defar ko. Dégg nga, ku bëgg lu baax dina ñëw ci man ma defar ko. Kon lu am na lu muy tekki mooy comme li ma ne ci borom ak wilaaya. Dégg nga, mooy wane ni kon sëñ bi yor na leneen loo xam ni du ab tomb, am ab tomb ci Yàlla rek tax na nga am ko.
Dëgg la de, dëgg la.
Kon tontu loo tax nag seer ñëw bi mu ñëwee sëñ bi nag mu melaat neneen noo xam ni kenn mënu koo xam. Loolu nag lu leer la, ndax sëñ Tuubaa am di jëmm joo xam ni ba mu ne baana li kulli man lahu wilaaya, kon dugal na borom wilaaya kaw nii li xaalix baraaya aaya. Comme ak wilaaya ku ne ku mu doon xam nga du ma sa morom, ndax man kéemaanu Yàlla laa. Kéemaanu Yàlla nag faw xoon ak wilaaya. Waaw, noonu la demee, waaw.
Même li nga doon misaal sànq sax si wàllu fi mu jógee si muraad ak murit, xëy na ñëw nga si wàll wi nga xamante ni maanaam dafa jëm si wàllu fu mu toll woon, tomb yi mu amoon fa suñu borom. Waaye ndax mën nañ see gisee tamit wàllu zahir si mu doon dund, ndax suñu xamee ni dafa bokk si famille bu kawe lool, maanaam si wàllu mbuur ak yooyu, waroon a toog si wàllu nguur, daal di bàyyi lépp wàcc ba ñu jàppee ko koo xamante ni daanaka sax ñenn ñi jàpp nañ ne daal ku du ma wax ku doy di maa ngi jégul si kàddu gi. Waaye demaat ba lim daan amit dafa mujj dem persewaat ba yéegaat ba foo ko fekk nit ñaa ngi ko wër, lu mu bëgg suñu borom fajal ko ko si saa si si wàllu poñitu àdduna ak yeneen yi di demee. Kon ba xam loolu mun nañ si waxaat, dafa jógee si cadre muraad, xëy na di wàcc murit yéegaat ba ci muraad, waaye du caagan si wàllu baatin bi sax, waaye si wàllu zahir si rek, li nga xam suñu borom fu mu ko boole loon. Ndaxte xam nga si dëkk buur yi la ko boole loon, si famille buur, mu jaay mbuuram googu ñëw doon taalibe Serigne Touba, tarbiyewu ba ni mu yéegaatee ba sëñ bi nu mu ko seexalee, taftal ko mbooloo, nga gis ñi topp si ginnaaw lu mu soxla si wàllu poñitu àdduna ñu joxaat ko ko. Mu mel ni kon moom dafa réussir ñaar yëpp, mbiri baatinam ak mbiri zahiram.
Waaw, xam nga loolu moom xam nga tolluwaayam dafa yéeme woon. Xam nga sa yaram maanaam tey am xelam daan nàcc, li ñu wax wolof di wax borom xel muy nàcc, noonu la meloon. Te li may wax lu koy gën a firndeel mooy 40 conseil technique yi sëñ Tuubaa amoon. Xam nga kum ci gënoon a déggal xalaat dëgg-dëgg mooy ki mu gënoon a sofaandoo ci saayir, muy sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Mbàkke Buso gis nga ni mu mbirum sharia am, comme ci misaal rek dama ko joxee noonu pour mu leer, waaye mus noo juyoo ñoom ñaar. De mag ñi nee na ñoom ñaar ñoo gënoon a déggoo xalaat ak sëñ Mbàkke Buso, ñoo gënoon a déggoo xalaat.
Cheikh Ibrahima
Nee nañ bu sëñ bi musaana laaj dara nii, laaj leen ci xalaat, ndax sëñ Tuubaa daan def wa shaawirum fil amri ji daan matal. Wax nañ ni xalaatu sëñ Mbàkke Buso ak xalaat seeram ñoo daan gën a dëppoo.
Neen sax bu kenn ki, bu fekkee kenn ki dafa ñëw, Yàlla dogal kenn ki fekk ko fa, su kenn ki waxee, su keneen ki ñëwee bu waxee, ñooy dëppoo. Am xelam daan nàcc laa wax. Xam nga loolu faaw ñu bàyyi ci xel. Ñaareel bit mooy am na ci loo xam ni sëñ Bara ku am xelam nàccul dëgg-dëgg du ko mën a def. Am na ci jëf yoo xam ne ak doxalin yoo xam ne ku yeewul dëgg-dëgg du ko man. Muy benn. Léegi nag wàllu saayir si ngay wax nii, nitu Yàlla goo gis li muy dem amaate ci sunu borom ci saayir la koy jaare. Nitu Yàlla ku mu mën a doon, li muy am ci saayir, li muy am suñu borom ci saayir la koy jaarale. Moo tax sax mu tasayifoon yi wax ni maanaam wëliyu, maanaam nitu Yàlla dëgg-dëgg day doyadi. Waaw, nitu Yàlla dëgg-dëgg day doyadi. Doyadi gi nag waxin la. Maanaam moom li muy bëgg ci suñu borom ak loola na muy réyee, moo tax faw mu doxale melokaan woo xam ni maanaam day wane ni moom du dara ci digganteem ak suñu borom. Yaa ngi dégg? Ndax suñu borom moo màggee noonu, moo réyee noonu, moo kawee noonu. Loolu misaal mi sax mën naa ko andi misaal saayir. Tey sëriñ bi nga jébbalu donc bu ngeen àndoon yee ñaar, mu dem ci sëriñam, gis nga ni muy mel, ni muy yottarloo ci kanamam, noonu la misaaloo, ndax li mu jàkkaarloo moo rëy ci moom. Noonu lay mel. Moo tax ñenn ñi, moo tax ñu mu tasayifoon di wax dëgg na nitu Yàlla dëgg-dëgg day doyee di. Ndax li tax muy doyee di, maanaam du doyee di xel, waaye li muy bëgg mooy rëy ba noppi moom faaw mu yor melokaan woo xam ni dañ koy libéré. Mu door a mën a wuti la mu bëgg. Xam nga am na noo xam ne tey ma jox la misaal. Mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa tey, bu doon bis bi ñu jébbaloo rek, lan yor daraja ji ñu yor, leen bëgg, leen war a def dëgg duñ ko def. Yaa ngi dégg? Danoo jébbaloo rek, àdduna sori leen. Mu mett lool, ñu boole ko jëf ya. Waaye boo géejalee am na loo xam doo ko man. Yaa ngi dégg li ma wax bu baax? Ndax bu doon tool da ngay wuti surga ñu lay bayal. Bu doon ndaw yoneen boo waroon dem da ngay yeble. Loolu misaal na ko fii ne nii bi ñu demee ba seex, ñoom de yoratu na ay gopp ak ay machine di bay. Seeni taalibe ñooy nekk tool yi bay. Bu ñoree mu dajale lépp dem jox ko Sëñ Tuubaa. Waaye loola ñu taalibe yi doon ko defal, ñoom ñoo ko daan defal sëñ bi. Waaw, moo tax kon seere ni mu meloon da ciy jublu woon rek, maanaam ñu libéré ko. Ni comme moom fii la nii la mel. Kenn dutu amante ci moom kii, mu mën a libéré ba mën a xam, ba mën a jëm fi mu jëm. Ndax am na loo xam ne boo libérul doo ko man. Loolu nag pexe, loolu xel la. Ak pexeem nit ci lu mu bëgg. Mu ngi mel ni tey nit koo xam ni dalaa gis rek nga làmb sa poos génne 10,000. Fekk dafa amoon ak jaaxle. Mu ñëw den ak yow. Léegi bu la, ah, man de xam naa ne dama doon soxla comment ku ma la ba doon jëndi, ngeen ka lii day diw sax moo ko moom, moom laay woo nii pour jox ko. Liibar nga léegi.
Waaw.
Da lay bàyyi léegi sa 10,000 yooyu lu la neex def.
Wallaay, wallaay, lu la neex def.
Dégg fi ma waxee bu baax. Loolu mooy naxtu ndaw nitu Yàlla. Nitu Yàlla dañoo am ay naxtu ndaw yu ñuy def. Loolu mooy naxtu ndaw nitu Yàlla. Moo tax ñenn ñi ci saayir ñuy nekk ay nit Yàlla di mel ni ko melokaanu dof. Yor ay sagar di nekk ci mbedd yi, di yor ay pot. Xam nga ñooñu doo leen sóoraale. La ñuy def nag dañ cay liibar. Wéet ca lu leen neex def seen diggante ak seen borom. Waaye am na buñ soloon ay dara rek di wax muy am rek, dootu na amati jot.
Dañ leen di rang.
Waaw kay, noonu laa ko mën a misaale, waaw.
Tubarkalla, am na solo trop. Indi nga lu am solo nag ci diggante boobu. Pour wan ne fi Cheikh Ibra yoon wi mu jaar daal ak dëgg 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 lim làmboo woon ba tax lim am ci sëriñ bi mu am ko. Waaye nan la doon liggéey la Sëriñ Tuubaa nag?
Kay, xam nga li mooy dama la wax sànq. Xam nga sëriñ bi mu ne Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumoo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Gis nga ñett yooyu mu tegale, bu ci jiitu moo ëpp doole, moo gën a diis, moo gën a jafeñ. Xidma la jiital.
Bi jiitu saa su
Waaw, bu jiitu rek moo ëpp, moo gën a diis, moo gën a jafeñ bokk. Xub bu topp ca, hadiyee door a ñëw. Loolu nag dinañ ko leeral ci kanam. Waaye li ma jubloo wax foofu mooy mboolem lu seera doon def rek, bi mu ñëwee ci Sëñ Tuubaa, mboolem loo gis mu ko doon def rek, jë ndigalu Alxuraan la. Ba ci jiitu laay wax, Ba mu ñëwee, xam nga Seera bi mu ñëwagu Sëñ Tuubaa daan sol ay dàllam.
Waaw.
Nekk kilifa nuyu ko dem yoonam, nekk ci lim nekk.
Waaw waaw.
Waaye ba mu ñëwee rek kër Sëñ Tuubaa nu dootu sol ci dàll. Te xam nga ñun liñ gënoon a min mooy nit koo xam ne amulam xelam, mu daan dox ci mbedd yi ñàkk solo dàll.
Ñàkk soli dàll.
Wala nekk ci barab ñàkk solo dàll. Mooy li ma la waxoon pour bëgg rek ñu libéré ko ba mu mën a xam, ba mu mën a wét ci la mu nekk, nekk ci la mu nekk. Te gis nga sol ñàkk sol googu mu daan ñàkk solo dàll ci kër Sëñ Tuubaa ak bu ko sëñ boobu mu nekk sëñ bi ak nangam ak nangam, bañ a sol mbaxana yu mel noonu. Loola man nga koy jàng bis bu nekk dem te yow mën nga ko bañ a jëfe. Ndax ñaata ci ay nit Yàlla ñoo fi nekkoon, mosoo dégg kenn ci ñoom ñu ne seeni taalibe daawuñu sol daal seen kër wala daawuñu def nangam. Kon mën nga cee jaar ba jàll doo ko xam di ko jàng. Alxuraan xam nga ne yonent Yàlla Muusa ba muy dem ba mu àndeek mbooloo ma jóge fa di dem Misra, gannaaw ba mu jógee Madiyana ci Shuaybu, ba mu demee ba mbooloom ma liw, mu leen xaaral ma dem ci xur wi wute leen ay xal. Far Yàlla dogal ndekete fa la ko wilaayam di dikke. Ba mu ñëwee ba jub xur wa, lu ko suñu borom wax? Inni ana rabbuka, man sa kilifa laa. Loolu la ko Yàlla wax, inni ana rabbuka, yow Moussa man Yàlla sa kilifa laa. Baatu kilifteef la Yàlla andi. Léegi daal koy jox ndigal ni ka nag lii nga war a def kon. Faq na na alayka, summil sa ñaari dàll, ndax innaka bil waadi muqaddas tuwa, yaa ngi ci xur wu sell. Gis nga ñaari baat yi mu indi, baatu kilifa la indi ak barab bu sell. Yaa ngi dégg? Seero Sëñ Tuubaa mooy kilifaam. Barab bu Sëñ Tuubaa nekk barab bu sell la. Ña loolu la dégg ci wax ji. Sa summi dàllam, xam ne lu Yàlla digaloon Moussa ko fa jaar di nga am li nga bëgg.
Est-ce que
Moo tax li mu doon def yow mën nga ko bañ a xam. Naan kii fekk na lu mu def lu ne rek ndigalul suñu borom la.
Xanaa kon mooy li mu doon wax naan Alxuraan wax la juy tegtale jëf.
Mu ngoog.
Waaw.
Mooy li ma la wax. Xam nga ak màgg mënut a weesu ab yonant. Daraja rek mënut a weesu ab yonant. Waaw, lu tax Yàlla ni Moussa man sa kilifa laa, summi sa ndax yaa ngi ci barab bi nangam nangam. Moussa summi daal yi fasaasa. Seera ñëw nag xam ne loolu mënut a ñàkk ci booy sàkk lu baax ci jëmm. Wormaal gi jiitu foofu. Du sol aw daal kër Sëñ Touba.
Waaw.
Barab ba sell na. Sëñ Touba sell. Kon ndigalu la Yàlla joxoon Moussa, ndigalu la topp. Ba tax ne tey ba fi may wax yow, murit boo gis bu ñëwee kër sëriñam noonu lay def, buy siyaar sëriñam noonu lay def.
Loolu lu wér la.
Kon lim doon jàngale, Alxuraan la doon jukki, ñu koy jàngi jàll, moom mu koy jëf ñu koy gis. Benn ngoog boo ma indil naa la indil aayaw bu dëppoo ak lam doon def.
Jë noppit yemul foofu. Nga xamante ni kon orma googu tax na ba du fa sol dàll, du toogandoo moom si kaw, du bokk ak moom benn kees, du fa sol mbaxana. Waaye yemul foofu, waaye lépp lu gis ni daal lu mbooloo mi soxla ci kër gi, wala lu ñu war a jëfandikoo ci kër gi la, du bàyyi lu ñu naan soxna yi def ko wala tout tànk yi def ko, waaye moom mooy jë féete fóote woo lépp.
Waaw.
Man kay dogguma la sax, waaye am na kenn ci mag ñi ku ma wax ku yaroo njaareem te Cheikh Ibra yar ko, ne ma lañ daan xamal ne ci ku tedd ki la jëm mooy bu ñu xëyee gisee muy génn te soluti dàll. Waaye nee na fu mu mos a génn te soli dàll, xam nañ ne nee na ay wëllëreem ak ñu dëkkoon ci raay bi côté yooyu ñoo la daan nemmi ko. Waaye nee na ma topp naa ci gannaaw ba tey mu jëm kër Sëñ Touba ñàkk soli dàll. Waaw, nee na mag ñi loolu moom mag ñee ko nettali. Kon mooy li nga wax.
Waaw.
Waaw.
Xam nga li ko waral lool mooy Cheikh Ibra dafa maanaam dafa Yàlla da ko bindoon mu dégg Sëñ Touba. Moo tax da ko daan dànd. Cheikh Ibra daan dànd sëñ bi. Xam nga li ma lay wax tey, safara na nga liw nga ne taala leen ma ma jaaru. Am na nooy jegee fourne bi rek wala safara bi rek, léegi dootoo jariñoo ci ca la nga jublu woon. Faaw nga dànd ko tuuti rek, maanaam muy yënd ngay do jaar, ngay door a xam neexatu jaar. Waaye boo ko jegee dëgg-dëgg, léegi nga puus ko mu sori la. Moo tax daan dànd sëñ bi. Te gis nga mbooloo sax loolu day feeñ. Gis nga ay nit soo buñ toogee nga bëgg a xam ni ñu toogee, bul toog seen biir. Su fekk yaa ngi ci biir nit ñi doo xam toogaay bi, da ngay génn ba dànd leen. Mu ngi mel ni tey misaal may jox pour mu leer, caméra bii ñuy filma bu nee woon fii ci table bi nii du nu génn. Dànd gi mu nu dànd ci la nu mën a wanee, ci la nu mën a xamee ni nu toogee mu wane nu ñu gis nu. Loolu misaal maa ngoog. Moo tax Seera daan dànd sëñ bi. Defe naa Boo demee kër Seex, kër gu mag, xoolal. Moo tax bu musaan ànd ak sëñ bi sax ci jamono, mag ñi xam nañ loolu. Te dañ ko daan nettali, bu musaan ànd ak sëñ bi, da ko daan daan, sëñ bi daan jiitu lu sori, mu topp ci ginnaaw.
Ci gannaaw.
Comme ni sëñ Cheikh Mbacke daan def, bu musaan di génn guddi, taalib yi mu daan àndal day daan dànd, day jiitu, ñu topp diggante bu sori, ñu topp ci ginnaaw. Seera daan dànd sëñ Touba. Li tax loolu mooy da koo dégg. Ñaareel bi, amul lenn loo xam ni daa nga gis mu koy def te du ndigal lu sëñ bi. Xam nga du caay day ñëw ci kër gi da fekk ñuy def dara mu ñëw soobu, déedéet, déedéet. Loo gis mu koy def lu ne rek, xam ne sëñ Tuubaa ko digal. Wala gis na ni lii bëgg-bëggub sëñ bi, lu sëñ bi bëgg la, te sëñ Tuubaa moom du ne nangam laa bëgg. Sëñ Tuubaa moom Yàlla da ko bindoon, Yàlla rek moo daan xam lu mu bëgg. Léegi nag moo tax ma ne daa déggoon sëñ bi, lu mu xam ni sëñ bi war na koo aajowoo pour def kii ka rek, seere day nekk ci loolu. Moo indi woon taxan ma. Waaye doo dégg fenn fa la ne sëñ bi da ko ne ko demal taxanal ma. Waaye xam na ni comme sëñ bi day niitu guddi, di bind wala muy jàng wala def loola, mu xam ne taal mënut a ñàkk, seere dem di taxani di andi. Kon daa déggoon sëñ Tuubaa, dafa déggoon sëñ bi. Loolu nag mooy laa wax ni la, xam nga wax naa la sànq ni la da bu musaana ñëw ci sëñ Tuubaa di wax ak moom, daf daan suufeel kàddoom.
Musta yëkkati kàddoom.
Musta yëkkati kàddoom ci kanamu sëñ Tuubaa. Loola Yàlla da cey waxantoo ak jullit yi. Ndax bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkee, yenn saa yi nga gis ku ko ni Muhammad, wala ñëw ñëpp toog, Yonent bi toog, ñuy wax rek, nga xam ne boo ñëwee sax ci kaw wax ji nii doo xam kan moo ci Muhammad. Yàlla artu leen ci: yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Yéen ñi gëm, yéen jullit yi, bu leen yëkkati seen kàddu ci kaw kàddu Yonent bi. Yaa ngi dégg? Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ndax lenn ci yéen da koy def, te loolu xam nga lu mu leen di jural? Day sippi seen jëf, la ngeen jëfoon lépp day yàqu. Seera
Ah, waras na cee jàng ne yëkkati sa kàddu, yëkkati sa kàddu ci sa kanamu kilifa.
Kilifa di ŋàlliku, loolu day yàq jëf. Alxuraan ak wax mu ngi nii, leer na.
Cey Cheikh Ibra.
Léegi nag moom mus yëkkati kàddoom ci kaw sëñ bi. Waaye li ci gën a yéeme nag mooy ba mu demee ba sëñ Tuubaa defar ko ba mat sëkk. Léegi sax waxutuma la yëkkati kàddu, waaye bu ñëwee sëñ bi sax, bu sëñ bi wax du dégg. Ku déggul leen lay wax, nooy waxe?
Nooy waxe, waaw, loolu la wér la. Cey tubaarkalla.
Xam nga loolu leer na. Kon jeex na. Mooy li ma la wax nag, mu indi teggin yooyu ñu tàmbali nag. Kon li Alxuraan a ko wax, bañ a yëkkati sa kàddu ci kaw kër nga fi ne sëriñ boo gis mu toog ab taa bëkk néeg bay toog moom di ko wax dara, da koy dee nit ñi fi ñuy toog duñu yëg li muy wax.
Duñ ko Duñ ko dégg.
duñ ko sax dégg. Loolu seeram noonu la doxalee woon. Alxuraan a ko digle, mu ñëw jëf ko, ñu gis ko.
Ba tey kër goo ko gis ci njàngalem Cheikh Ibrahima.
Waaw, mu ngoog, jeex na. Gis nga ni mu demee. Su ko defee nag noonu la demee. Nga ñëwaat li ma la waxoon sànq ni la ndigal moom lu mu daan def day ànd ak ndigal. Ndax sëñ Tuubaa dafa wax ne bi mu ñëwee ci àdduna, dafa fekk Iblis yilif fépp ba mu def benn pàkk bu tuuti ci suuf si. Sëñ bi ne ma yër ko, ma xool ko muy ndigal, ma sanc, ma sos fa yoonu murit, sanc fa yoonu murit, dëkk fa. Ndigal rek la Iblis mënul dara. Ndigal képp la Iblis mënul dara. Xam-xam Iblis mën na koo yàq. Ak wilaaya Iblis mën na laa yàqal. Ak jaamu Yàlla Iblis mën na caa dugg ba mu yàqu. Lu mu mën a doon Iblis mën na caa yàq ba mu des ndigal. Ndigal la amul buntu. Ci la sëñ bi sos yoonu murit. Seera ñëw nag xam ne loolu mooy yoon wi, muy jëfe ndigal. Mooy li ma wax: yaa ayyuhal lazina aamanu laa tadxulu buyuuta nabi illaa an yu'zana lakum. Néeg sax boo ci dugg da ngaa war am ndigal. Yàlla ne yéen saaba yi, mayeetuma leen ngeen dugg ñëw rek ñaaj, ñëw rek jàll na ñaaj, déedéet. Yëglu leen ba am ndigal ci néeg yonent bi dooloo dugg. Lu mu ca teg léegi seer ba mu ñëwee, mosoo dégg ñu ne seera mos naa bokk ak sëñ Tuubaa.
Musta am kay.
Musta am de. Ilaa taamin xëyri naadirin, ñëw toog di xaar aw ñam, bu leen ko def bu ngeen duggee. Seera ñëw jëfe loolu, dem bu màjjaale ñëw jëfandikoo. Waaw, koo xam ni ñam waa ngi fi, soo demee màjjaale ñëw lekk, mooy wane ni kon lii moom amatoo ci cër.
Doo ko jege sax, da nga dul xiif xiif buy tax. Waaw, da nga dul xiif xiif bu tax ngay yaakaar sax loola. Ila taamin ghayri naadirin, mu ñëw jëfe ko. Mu ni isa du'itum fadxulu fa isa taimtum fantashiru wala mustaanisina li hadisin inna dalikum kaana yusi nabiya. Ñëw toogit amee wax ji, bu leen ko def.
Ay garam place ak yooyu.
Seera bu ñëwee day sëgg. Ku sigguwul doo xool dara ba xam ne lii war nga caa wax.
Waaw.
Bu ñëwee jatt bopp bi sëgg.
Jàpp ñam.
Du sigg xool sëñ bi sëgg sëgg ni sëgg boof. Gis nga Baay Faal, gis nga nen mel boof rek.
Boofu rek.
Loolu ñu ngi ko doon ne ca waaja.
Waaw kay, Mat na waay de.
Waaw. Gis nga sëñ Modou Aminta ndeysaan ni mu daan def.
Waaw.
Waaw, maa ngi am benn kii image bu may seetaan nii. Mooy siyaar bi noonu siyaar sëñ Saliou.
Waaw.
Te sukkoon sëgg noonu, am ñuy wax ci ginnaaw. Moo am ko bu du ma juma bu du bàyyi baaram booj, am na ko mu wax ni ko neel ñooñu am néew du wax.
Cey waay la.
Ndax ku nekk kanamu sëñ bi dangaa war a mel ni mu néew ni ko sëñ bi loolu la indi. Gis nga, waxu la bayit yi, waxu la aaye, waaye dala ko indil ne am néew du wax. Bu la nee am néew du wax, nga ne ah waaye xalaat ñu ngi dund. Mu ne déet, misaal mi mooy ab taalibe bu nee ci kanam sëriñ dafa war a mel ni am néew.
Waaw.
Moo tax mu leen ñooñu am néew du wax. Gis nga boof googu ñuy boof, gis nga ku kii rek ci ñoom nga koy royee. Kon ñu ngi koy jëlee nag seera. Loolu mooy mën nañ ko topp ba mu bari, waaye loolu doy na. Moo tax kon ndigal yim daan jëfandikoo lu na rek da ngay ñëw muy alxuraan ju tege, ñu koy jàngee dem, moom mu ñëw jëfe ko.
Cey tubarkàlla, li indi nga lu am solo ci la alxuraan jàngale te Cheikh Ibra ñëw jëf ko. Foofu kay xanaa li ma la ciy laaj mooy Cheikh Ibra ni mu gisee ne rek Sëñ Tuubaa mooy ndonal yonent bi, ba tax mu xam ne li alxuraan jàngale woon lépp, xam nañ ne nit boo ko yorelee bor mu faatu, ka ngay fay bor ba mooy ndondoom. Te xam na ne Sëñ Bamba doon yonent bi.
Waaw, xam nga naa ko indi tuuti ci yonent bi. Xam nga sallallahu alayhi wa sallam mënul woo, maanaam mënoo génn siiraam di ca wax te tuddoo saxaaba yi. Waaye ci biir saxaaba yooyu nag mën nga ci andi ku ràññ ko ci ñoom, wala ñu ràññ ko sax. Boo andee ñeent ñu jëkk ñi muy Abubakar, Umar, Usmaan, Ali. Waaye da ngay boo andiwaate ci ñooñu, mën nga ci indiwaat ku ràññ ko ci ñoom muy Abubakar ni Siddiq. Bañ nañ ko as-Siddiq moom rek ngay dégg ñu koy wax ci saxaaba yi. Ko garaat la woon. Mooy murid saadix ci ñun rek. Waaw. Loolu am na lu ko sabab. Mooy nit lu mu baax baax bu ñëwee ci jëfam, yàlla andi ko mu war a def dara jox ko mission, dina am ñu ko yàlla booleel. Dama laa wax sànq ci ginnaaw ni la te ñooñu koy yàlla booleeloon Sëñ Tuubaa, Seera Faal ci la bokk. Yàlla may ko nag mu dégg Sëñ Tuubaa, ndax ñu mu war a mën a jariñoo ci moom. Ba mu ko déggee it da koo wane jëfe ko. Te lu mu def lu ne da koo teg ci lu leer lu mën a roy. Seere ñëwul def yëfi jinne de. Am na bu defoon yëfi jinne am na loom kenn du ko ci mën a roy.
Waaw, loolu wér na.
Ñëwul it def yëfi malayka. Am na loom kon dafa ñëw def yëfi nit. Jëfi nit la def. Lu mu doon def lu ne mënees na ko caa roy.
Cey waay
Yaa ngi dégg lu ma la wax ba lu seere doon def lu ne mënees na ko caa roy. Lii ma yi jàll yëpp mooy yoonu murit, moom lay jëfandikoo di. Te fii nii jamono Sëñ Tuubaa moom ña ko doon def ak ñi mujj ak ba keroog àddina tukki jenn jëf la rek.
Jenn jëf.
Xëy na nag toll waaye ba mën naa bañ a bokk ci jëf ja ci nit ka, waaye amul lenn lu mu doon def te deful woon jëfi nit. Yooyu nag mu doon def nag moo tax tey man la boo tuddee Aboubacar ci saaba yi da nga koy gis jëfam. Nga génn Amar ci jëfam ci saaba yi da nga koy gis di ko topp ba ñeent ñi mat, mën na yem ci ñeent ñooñu: Aboubacar, Omar, Ousmane, Aliou. Léegi boo ñëwee ci Aboubacar, dëggal gi mu dëggaloon digganteem ak yonent bi, dëggal googu boo ko xoolee Seera Faal di nga ko gis digganteem ak Sëñ Tuubaa. Te mboolem la Aboubacar doon def jëfi nit la. Moo tax man la Seera mboolem lu mu doon def rek lu mën a roy la.
Luñ mën a roy ci moom.
Waaw, xam nga nit nag mën nga koo roy waaye mën nga ko bañ a dab.
Waaw.
Ndax dégg nga wax ja?
Xam dégg naa lu wax de.
Mun nga xaar roy waaye mun nga Dëgg la de.
xaar ko bañ a dab.
Cey.
Maanaam dëggu gi, maanaam dëgg gi Omar nekkoon, boo ko xoolee di nga ko gis ci moom.
Ndax Seera lam doon def ak lam doon daj, bu dëggul woon day dellu gannaaw. Ndax waxuma la jëf jëte, waaye lim doon dégg.
Waaw.
Waaw.
Loolu dégg
Lim doon dégg, waaw. Muy loolu. Maanaam kersa gi ne woon ci moom. Xanaa moom Seera ku bari woon kersa la. Mag ñi ko dund xam nañ loolu. Ku bari woon kersa la. Looloo tax mu mënoon a masla.
Maslaa gi de moom.
Looloo tax mënoon a maslaa. Lii may wax nii, li tax man la moo tax mënoon a maslaa, dinaa ci indil benn rek. Cheikh Ahmadou Lamine Diop dafa nettali. Cheikh sëñ bi moom wax, moom moo ko yoroon. Mais sëñ Mou Lamine da leen ni, ne dañ daan nekk ci daara ji rek. Ba mu yàgg Seera xam naa aal yooyu muy toll. Ne daal di ñëw rek dugg ci daara ji. Ne tàmbalee jaxase yëf yi. Nekku leen ci dara, da ngeen di font rek. Nekku leen ci dara, da ngeen di font rek. Waaye nee na bu ñu ko teelee gis moom dañuy gaaw fat téere yi, fat yëpp daal di tëj. Waaye day bàgg ci biir rek di wëndeel. Nekku leen ci dara, da ngeen di font rek. Waaye bu demee delloo ba dal, nee na buy ñëw dina andi café, andi suukar, andi warga, andi mbiskit, ne ci pot lan kaan def. Lu leen di bégal bu ko andee ñëw jóor leen ko. Na ngeen ma jéggal de, fa ma tolloon, waaye yéen rek yéen a nekk ci dara. Moo tax ku mënoon a maslaa la. Kersa, nit bu amul kersa du mën a maslaa. Xam ngeen li ma wax? Ndax nit bu amul kersa day ñàkk teggin. Ku ñàkk teggin nag loolu du maslaa. Ma ñàkk teggin du maslaa. Moo tax koo gis mën a maslaa rek am na kersa.
Am na kersa, tubaarkalla.
Kon loolu gis nga ko ci moom. Doo dégg ñun la Seera ak diw ci mag ñi. Lu muy nan war a nekkee rek.
Waaw, loolu wér na moom. Ci jamono booba.
Ci jamono booba. Te gis nga bu ñu xoolee ginnaawam bi fi mu daan jaar, ku ne xam na ko.
Te kat wax nga sax sëñ Mbàkke Buso ak Cheikh Ibrahima. Gis nga.
Ni mu demee.
Ni mu dégg woon. Gis nga moog sëñ Daam Rahmaan Lo bu nu mu saan daje, daaw nu daje nuyoo rek toog. Dañ daan jaxasoo di kii ba ñàkk tooy xib. Waaye bi ñu ko waxee sëñ bi dañ noonu la ma ndax damaa sàkk kii def ci kii, sàkk ci kii def ci kii. Sëñ Tuubaa ko waxal boppam. Te fii ne sëñ Ndaam moom sëriñ bi bind na ni: ayyuhal muridu sadiq alfani fiya kafaani fi rasulillahi wa fi ashaabihi. Yow murid sadiq bi jeex ci man tàkk kem ni ma jeexee ci yonent bi ak saxaabaam. Sëñ bi seere na ko, bind ko muy bataaxam bu bind ma sëñ Ndaam. Lu wax sëñ bi na maa sàkk ci kii def ci kii, sàkk ci kii def ci kii. Kon la ma la wax dikk na. Léegi nag mu def xam-xam ba ci Seyna Aline. Xam nga tey, xam nga lii ma lay wax nii léegi fi mu ne loolu moom jëruma ci sori. Xam nga dama ne lu Seera Faal doon def rek, ndigalul suñu borom la. Boo demee ci Alxuraan fekk loolu ko mul xam-xam du def loolu.
Loolu wér na moom. Tey.
Yaa ngi dégg lu ma wax baax?
Doon toon kuy làmbatu.
Nekkuloon kuy làmbatu. Man ñun mën na noo toog di jàng bis bu nekk. Moom ndekete la ñuy jëf jàng yëpp, moom xam na nii leen ko war a defee mu dem def ko.
Firndeel nga ko sànq si sol daal yeeg yenn
wax yeeg ak ndigal yeeg nangam nangam. Loo tax nag moom li mu doon def, mu defee ko noo xam ni xel da koy jàpp. Mu leer nañ ci bëti nit ñi. Nit nag mën naa sawar roy ko. Nit mën naa tayel ni ah, est-ce que lii nangam jar na ko. Waaye lam doon def moom nëbbutuwu ci woon bëccëgu dara kam la ko doon def mu leer nañ. Te lu mu def lu ne mënees na koo roy. Amul lenn Seera Faal doon def jamono yi Sëñ Tuubaa te mënees su koo roy. Amul. Lu muy doon def lu ne xel da koy jàpp ñu mën koo roy. Waaw.
Li ma bëggoon xam mooy li nga wax sànq. Junj nga sànq lu am solo. Mooy bu ñëwee sëñ Tuubaa, maanaam bu toogee sëñ bi sax suy wax daanaka du ko dégg. Ndax foofu mun nañu wax ni bëggam si sëñ bi moo.
Waaw, loolu mu ngi am gannaaw bi ko sëñ bi defaree ba noppi. Ndax bi ko sëñ bi defaragul mu toll ci liggéey, sëñ bi da koy digal mu dégg ndigal la jóg jafe ko. Comme jaar na ci, jaar na ci, jaar na ci, jaar na ci ba am li mu bëgg, sëñ Tuubaa defar ko. Ak cofeelam sëñ bi mayeetu ko nag léegi. Ndax li mu war a def lépp moom xam na ko. Jeex na. Léegi bëgg gi mu bëgg sëñ bi, cofeelam ak tolluwaay bi ci moom moo tax mu mën a tullu dékku loolu. Waaw, waaye jiitu nag loolu moom bu sëñ bi day wax muy dégg. Ndax sëñ bi kanaa defal nanga mu jóg defe ko. Ndax loolu bu ko déggul du ko mën a def.
Ko mën a def.
Xam nga it loolu faaw ñu bàyyi ci xel. Moo tax bu ñuy waxtaane ñoom, bu ñu jël rek maanaam tolluwaay, benn tolluwaay ñu golobe ko wax ji, ñu golobe ko seen dund, déedéet. Ay niveau la. Ay tolluwaay la. Am na tolluwaay boo xam ne waxtu sàngam nii leen meloon. Am na jamono joo xam nii leen meloon. Am na jamono yoo xam nii leen meloon. Waaye bu ñu jël nag, waaw, par étape par étape. Mais bu ñu jël nag jamono ju jëkk ji, jamono ju mujj ji, bëgg koo maasee ak jamono ju jëkk ji ci moom. Kon su boobaa duñ ko dégg. Te duñu xam fu ñu jëm bu boobaa.
Waaw, loolu wér na moom.
Ndax tey boo bëggoon a royee Seera Faal, comme ni mu mel na sëñ bi, bu ñëwee sëñ, bu sëñ bi wax du ko dégg. Day ànd ak kenn bu noppee bu génnee mën ko lu mu wax. Nga bëgg ko royee noonu doo dem.
Ndax yow da ngaa war a ñëw sëb sëriñ mu lay naa waaw kañ nga jógee Ndakaaru ak nag waa kër ga nangam nangam nga ngay waxtaan ak moom.
Waxtaan ak moom, waaw.
Mais boo ko bëggee royee loola fa mu yem ndoytal ba.
Te kat foofu yegg fa yombut sax.
Waaw, moom laa lay wax, moom laa lay wax, yegg fa yombul. Bu ko defee nga bëgg koo royee loolu doo dem.
Cey.
Maanaam toujours ñoom de étape par étape la noonu dox. Waaye boo jëlee fa mujj fa rek maasale ko ci suuf, su boobaa jaaxle day bëgg a dikk. Di dégg nga fi mu wax baax. Waaw, loolu nag mënees na cee andi tënk bu gàtt. Mooy bi mu jébbaloo Sëñ Tuubaa ba neewoon ca la mu neewoon, ndax moom rek moo neewoon sëñ bi? Ne léet, ñëpp fa nekkoon.
Ñëpp fa nekkoon kay. Cey.
Yaa ngi dégg? Muy jaxasoog nit ñi, di wax ak ñoom, jëflante ak ñoom. Ñu dem yam daan sol ak na mu daan mel bokkul ak léegi.
Waaw.
Loolu leer na.
Wér na kay, wér na.
Ndax am na yëre yu mu daan sol, am na nu mu daan mel. Ndax boo nekkee ci daara, ñun ñëpp jaar nañ ci daara. Xam ngeen daara boo ci nekkee doo sañse, doo ko def. Ndax liggéey yi ngay liggéey.
Doo ko tal sax.
Benn toppatoo sa bopp sax doo ko mën dëgg-dëgg. Man ngay bàyyi lu nekk ci yow, ndax loolu liggéey bee ko waral. Waaye boo Yàlla dogee ba sëñ bi yiw la ba nga ñibbi rek, yaa ngi nga fa bàyyi woon ñooy yéen a yem ci wàllu melokaan wi. Loolu misaal mi. Léegi boo xoolee photom bii ñu gis, su la Yàlla dogaloon ñu photo woon ko ci jamono jam nekkoon ci daara ji liggéey sëñ Tuubaa, ñaari col yi dana wuute.
Dana wuute kay, loolu wér na.
Jëmm ji dana wuute. Kon noonu laa la misaal. Bu ñu jël nag nii mu mel rek ñu ni waaw maasale, loolu laa lay jox misaal.
Mu si nekk étape la.
Étape par étape la daan doon.
Te loolu dafa jar a ràññee.
Waaw, dafa jar a ràññee, waaw. Étape par étape lay doon. Waaw, moo tax bu ñu leen bëggee waxtaanee, étape bu ci ne rek bu ñu fa tolloo nan leen waxtaanee, nan doon doxee, nan meloon. Étape ba ca toll ñu wax leen nan meloon. Suñu egsee nag bu mujj bi nag, ah, bu boobaa nag lu ne mën na faa nekk.
Cey.
Lu ne mën na faa nekk. Waaw.
Tubarkalla.
Lu am solo. Maanaam loolu mooy xidma gi.
Mooy xidma.
Ni nga ko tegtalee. Wax nga ñu sànq lu am solo. Bi boobu mooy bu jiitu bi nga xamante ni moo gën a jafeñ. Doog a ñëw si bëgg gi ak joxe addiye gi. Mu mel ni moom ñett yëpp daanaka da ko doon indi. Waaye pour fàttali ni nga doon wax sànq, bu koy indi dafa am fu mu jógee, ñëw di am fu mu bëgg a jëmaat. Maanaam jëm fu mu jógee woon sax. Waaye da koy jàngalewaat si jëfi nit goo xamante ni ñun ñi nga xam ne ay doomi aadama lañ, bu ñu jaaree foofu xëy na roy nañ, roy nag du tax a dab, wax nga lu am solo wax dëgg Yàlla, waaye xam naa ni roy nañ si. Waaye mu mel ni kon yooyu moom loo yooyu la tegoon, mu réussir ko bu baax a baax nag pour nit ñi daal di si mën a jaar ngir dem. Kon gannaaw xidma bi dafa soobu si wàllu bëgg gi.
Waaw, xam nga cofeel gi moom, bëgg sëñ Tuubaa moom garaat la. Loolu ñu bari xamuñu ko. Te li nga li may wax nii.
Maanaam bëgg Sëriñ Tuubaa.
Bëgg sëñ bi garaat la.
Cey.
Bëgg sëñ Tuubaa garaat la. Bëgg gi nga xam ne moom mi ñuy wax muy xubb gi ñuy wax nii, kooku garaat la. Xam nga dafa am yaakaar. Yaakaar. Xam nga li nga yaakaar doo ko bañ. Bokk bëgg googu nag bokkul ak gii may wax.
Cey.
Yaa ngi dégg fi ma wax? Xam tey nga ni man, ah, yaakaar naa ni day am nga am yaakaar rek ni xëj na diw dina ma jox junni tey. Junni bañoo ko.
Waaw.
Bëgg googu nag bokkul ak gii may wax nag. Gi may wax garaat la. Bëgg gii moom looy xemmeem la. Yaakaar ko ci nit muy ak bëgg ci yow. Bokkul nag bëgg gii may wax ni day sax ci nit ki. Kooku garaat la. Bëgg googu nag doo ci teg benn illa. Maanaam tey mu ngi mel ne misaal. Nga ni man day, ah, bëgg naa nangam, waaye su ma ko amoon nangam laa ci def. Wala bëgg naa nangam ngir nangam. Mu mel tey nga ni maa ngi, ah, man day bëgg naa jaamu Yàlla lool ndax àjjana. Waaw, doo ci teg benn illa. Wala bëgg naa jëmm ji ndax moom kat moom may defal nangam.
Bëgg sans condition.
Waaw kay.
Nga xamante ne amul benn condition.
Bëgg googu laa wax garaat la.
Cey.
Waaw, xam nga lu tax muy garaat?
Waaw, loolu kañ jafe na lool.
Waaw, xam nga lu tax muy garaat? Tey boo bëggoon, tey bëgg gi nga bëgg sëñ bi, tey bu la Yàlla yenkee waroon ni la jëmm ji nga bëgg ak li nga ko yaakaare dana tas ëllëg, bëgg nga dara du ca wàññi ko. Loolu nag du ñëpp fa mën a yegg.
Moo tax garaat la kañ.
Loolu mooy garaat bi.
Garaat la de.
Moo tax sëñ Saliou am na ko mos a ñëw ci moom ni ko da Mbàkke dama am lu may sàkku. Sëñ Saliou ni ko lu mu doon? Mooy mun ko nga ñaanal ma ma bëgg sëñ Touba te sax ci ndigalam. Sëñ Saliou ni ko baax na, dégg naa la.
Waaye waxaatu ko dara. Ñu dem ba ay jamono yu yàgg mu ñëwaat ci moom, mu feddaliwaat loolu. Sëñ Saliou tontu ko la mu ko tontu woon. Ñu naan ba jamono jumb ba mu yàgg loolu mu ñëwaat ci moom ne ko Mbàkke, maa ngi sàkku la ma doon sàkku. Sëñ Saliou ni ko loolu lu mooti? Mun nga xanaa di sàkku rek nga ñaanal ma bëgg sëriñ bi te sax ak sax ci ndigalam. Sëñ bi ni ko, sëñ Saliou ni ko lu jëkk la de ab garaat la. Borom moo koy jox ko soob. Du ma ca wax dara ndax mbiram la. Gis nga.
Yàlla na nu ko jox.
Waaw.
Amiin, amiin.
Waaye lam ca teg nag ni ko nag bu dee sax ci ndigalam mooy na nga seet xam lam la digal te takkook ku takkook ndigalam.
Cey waa
Te takkook ku takkook ndigalam.
Cey.
Waaye bëgg si gii may wax nii moom du pexe, du lijjanti, kooku garaat la. Lii ma lay wax nii loolu leer na.
Ndax mun nañ ko déggee.
Xanaa kon mooy la Cheikh Ibra waxoon na lu ñuy yëgle lu ne suñ la ko yëgalu doo ko yëg.
Waaw, ngoog.
Jubloo woon a wax.
Waaw, gis nga ngoog, voilà, gis nga waa kay, gis nga tey bëgg gi mu doon bëgg sëñ Tuubaa ak njëlbéenam loolu ak njëlbéenam ba ci mujjam ñoo yam. Xam nga lu ko firndi? Lu ko firndeel li may wax nii. Xam nga nee naa la col gi ak njëlbéenam ak mujj gi yemunu. Jëf yi njëlbéenam ak mujjam yemunu. Tolluwaay bi ak njëlbéen ak mujjam yi, waaye bëgg gi moom njëlbéenam ba ci mujjam ñoo yam. Loo tax man la garaat la. Xam nga bi ko sëriñ bii defar, bi mu ko laajee loo bëgg lu mu wax, da ko ni Mbàkke defal ma bis bu ne ma lay gën a sopp. Kon ba léegi moom fa la yem. Xam nga néewul defal ma ma sopp la. Xam nga wax da nga koy dégg bu baax a baax. Bis defal ma bis bu naa lay gën a.
Naa lay gën a, te loolu amul.
Kon day wane ni kon cofeel gaa nga fa woon ba noppi.
Waaw.
Ndax lu ñuy dool lu ne dafaa nekkoon. Gën a la toogaat. Fekk na mu toog. Ah, gën a la dox bu baax. Fekk na mu doon dox. Waaye jógal dox. Doxal mooy wane ne doxul woon.
Waaw.
Toogal day fekk ne toogul woon. Jógal day fekk ne jógul woon. Waaye gën la def nangam loo buñ ko tegee gën la def nangam rek, xam ne loolu mu nga ca woon.
Kon bëggam bi sëriñ bi tegu si woon benn intérêt.
Déedéet. Moo tax mun ko bis bu ne naa lay gën a
bëgg.
Léegi nag liy firndeel loolu, ni benn bi mu tàmbaloon ba ci mujj gi, foofu la ne woon mooy bu fekkoon ni tey xam nga bëgg na ko ba noppi. Bu fekkoon ne am na leneen lu mu xemmee moon, lu mu bëggaatoon, lu muy sëñ bi rek noonu, kon dina ko ni nangam. Ndax bëgg gi am na ba noppi.
Dëgg la de.
Loolu nag laa lay wax nii moom laa moo tax bëgg googu garaat la.
Ba mu ko wooyee di ko seexal.
Waaw.
Di lay gën a sopp, di lay gën a bëgg.
Waaw. Na nga def ma lay gën a sopp rek. Kon mooy wane ni
Bu doon classe yi gars yi dañuy lima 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 lima.
Léegi nag loolu laa wax ni la xam nga sëñ Tuubaa comme mu wax ni la wax ma li nga bëgg. Loo koy looy sàkk ci moom lu nekk garaat lay doon.
Waaw.
Waaw.
Kon mooy wane ni kon bëgg sëñ bi garaat la.
Garaat la, waaw.
Firndeel na ko li ma la wax. Muy benn. Maanaam loolu nag moo ko jural lépp.
Bëgg ci la lépp ne.
Waaw.
Tubaarka.
Waaw.
Dogguma la foofu sax, waaye dafa am dafa ci indi firnde lu leer sax. Mooy loolu ma am ku ma nettali woon, ku ma waxoon ci mag ñi ne sëñ bi mas na ko ne bu la neexee tey nga bàyyi ma te du wàññi sëb cër dara. Mu ne ko yàlla na ma ci yàlla musal. Mu ne ko teema la wutal teen nga defal la ci sa lépp, mooy teen. Sa lépp ne ci nga di ca naan te nga bañ maa gis te du wàññi sëb cër dara. Nee na Cheikh Ibra tontu ko ne ko Mbàkke teen day day te ku ne ci yow ndox ma du jeex. Mooy li nga wax ne ba tey.
Foo gisee lu mel noonu nag, am na ñu fa toog.
Cey waay ji la.
Waaw, bu tax say Waaw kay, foo gis du ñoom ñaar rek ay toog.
Xam na am njàngale la quoi.
Foo ko fekk boo ko xoolee, am na ñeneen ñu fa toog.
Cey waay ji la.
Waaw, am na ñeneen ñu fay toog. Maanaam loolu nit mu tasawuf day def noonu. Maanaam am na njàngale moom buñ koy jàngale, dañ koy jaarale ci kenn. Maanaam fu am na fi ne boo xoolee ca xam nga nitu yàlla day tontum xel. Am na ko fa toogoon, xelam am ci leneen lu mu nekk.
Lu mu ne.
Boo ko toppatoo rek loolu lay doon. Ndax sëñ bi mi wax ak Seera Faal mi naa ko li nga wax nii, sëñ bee ko gën a xam. Seera Faal xam na cofeelam sëñ bi, sëñ bi xam na ko, kon du ñoom ñaar a tax muy wax.
Waaw, ñi toog.
Waaw, am na ñu fa toog.
Mbooloo mi la.
Moo tax tasawuf neexut a dégg, dafa jafee dégg lool. Waaw.
Xanaa kon fi ne ñi defe ne dégg nañ ko bay àtte fi ne ñu ngi ci.
Déedéet, xam nga tasawuf moom du jàng gi tax nga xam ko, du dégg gi mooy tax nga xam ko. Da nga koy jëf mu ne ci yow. Xam nga nu mu mel? Tey nit ku boppam di metti, ñu ne doom sàngam day faj bopp bi metti. Xam nga dong lu tax bopp bi wér.
Loolu wér.
Xam ni doom ba day faj bopp bi metti, lu tax bopp ba wér.
Mbaa du naan comprimé.
Dégg nga, maanaam ñu jënd doom bi teg ko, gis geeg yëg geeg nangam du tax nga wér. Da nga koy jël naan ko, mu door laa faj. Loolu moo tax man ne day ne ci nit ki.
Loolu wér na.
Bu ca nekkul du ko jariñ.
Cey.
Xanaa bëgg googu mooy li ñuy nettali bu siiw boobu rek. Rëdd yu ñu rëdd. Mu ni ko man ragaluma sawara, bëgguma àjjana. Mbàkke man yow rek laa
loolu daa mel ne am njàngale
Waaw, ba njàngale booy xool rek am na, booy xool li ma la wax rek am na lu ci sëñ bi jàngale, maanaam du ci ndax xam nga sëñ Bada. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Xam nga tey mu ngi mel ni tey misaal mi sax mu ngi nii fii ci jataay bi. Xam nga lii ñuy toog di waxtaan nii. Moo noo toog ci bureau ba ñuy waxtaan ak ni ñun dong. Kon bu nu ubbee télé, bu nu toogee télévision ñu fàng di ko waxtaane, am nañu tax. Am nañu tax ñu koy waxtaane. Waaye bu doon loo, bu doon ñun dong la, kon yu jar ñu ñëw fii. Mënoo toog ci bureau waxtaane ko ba te bu ñu génnee kenn du xam ni ci lan ñu ngi doon waxtaane seer fa. Kon fàng gi ne fàng nii am nañu tax. Noonu nag la loolu lépp demee.
Kon dafa mel ne fi ne ba tey jot na ci nit ñëpp ñu ñëpp nag jublu ñi nga xam ne tey wut sëriñ bi dëgg-dëgg ak yittewoo sëriñ bi leen tax a jóg ci liggéeyal ko ak jariñu ko, ñu roy ci Cheikh Ibra.
Waaw, xam nga Seera, xam nga loo gis day am loolu moom ba keroog àdduna tukki noonu lay demee. Sëriñ Tuubaa dañ woon mag ñi ni leen saaba yi ñooy seen bàyyi ci lislaam. Saaba yi ñooy seen bàyyi ci lislaam. Loolu mooy lan? Kon roy leen saaba yi. Loolu lay tekki. Waaw, léegi bu ñu ñëwee Seera Faal comme ni nga waxee, yi nga xam ne mboolem yi nga xam day tax a jariñu Sëñ Tuubaa, dafa jóg di ko def. Ba mu jógee di ko def, léegi yow soo ko bëggee def nooy def? Da nga koy roy. Ndax da koo def ba am lam la loola la muy jur, la muy njariñ, loola la muy jur, Seera am ko. Léegi boo bëggee loolu nooy def? Da ngay def nam doon def. Xam nga loolu ñun mën nañ ko, nit mën na ko bañ ci diggante nit, waaye do nit du ko bañ ci ay jëf. Tey bo nit bu bëggoon a def mécanique, nu muy def? Day dem seet ku xam ne am na atelier liggéey ba man ko beru nga jàng ci moom.
Loolu wér sax.
Loolu leer na, mën nañ ko bañ suñu diggante, waaye am na wet goom ci jëf kenn du ko ca bañ.
Kenn du ko ca bañ.
Mécanicien boo gis am na ko jàngal. Tey boo bëggoon a jàng donc daara, da ngay seet ku jàng nga dem ci moom ñu jox la ko nga mu jàngal la. Borom xam-xam boo gis rek am na ko jàngal. Kon lu mu mën a doon, maanaam am na ku koy def ba noppi ñu door ko mën a def. Waaye loolu Yàlla da ko yenkeewal ci digganteem ak Sëñ Tuubaa. Loolu moom kenn bañu ko, ñëpp a ko nangu. Mënta loolu Yàllaa ko yenkeewal ci digganteem ak Sëñ Tuubaa. Mu def ko, ñu xam ni nii la, ñu roy ko mu jeex, ñu ànd ca dox. Te it li ma lay jox misaal ci yooyu mooy ñoom mag ñi mu nekkaloon dañ koo nanguloon loolu. Dinaa jox benn firnde rek. Neewoon na lim doon def ci yoonu murit, sëñ Mandumbe jëkk a roy. Sëñ Mandumbe, waajur Cheikh Amadou Xaban Mbàkke. Sëñ Modou Xaban nettali na, nee na bi mu jàngee ba ñëw, dafa ñëw sëñ Mandumbe ni ko demal siyaare ji sant Jaay Seex Ibra Faal, demal siyaare ji sant Jaay Seex Ibra Faal. Nee na bi mu ñëwee mu ngi fekk Seera tiim ab xaalis bu bari. Ne sëñ Mandumbe, sëñ Modou Xaban nee na ma nuyu ko, ni ko Mbàkke, mun ko sant Mbàkke, ni mun ko Mbàkke man la, ni ko man la sëñ Modou Xaban Mbàkke mu sëñ Mandumbe. Mu ne ah Modou Xaban Faal waay, kii Ngom, Ngom waay Ngom.
Ngom.
Ngom. Mu ni ka man a sëñ Modou Xaban mu sëñ Mandumbe, dama sama waaju sëñ Mandumbe moo naa ñëw siyaar si la, mu ñëw siyaar si ndijaay, mu ñëw siyaar si la. Mu ne ko waaw Ngom waay Ngom, waaye lépp mu ngi tibb xaalis bi def ci jiba ji rek, Ngom waay Ngom. Mbàkke xam na ni doomi sëñ Mandumbe la, Mbàkke la sant, lu tax mu sant la ko Ngom? Kon am na lu tax, am na lu muy junju. Nee na ba noppi daal koy ñaanal, ni ko def nga lu rafet, ñaanal ko. Sëñ Modou Xaban bi mu ñëwaat sëñ Mandumbe, mu ngi fekk borom dëkk mu Ngomeen siyaar si woon sëñ Mandumbe. Mu ni ko kii sama doom la, maa bëgg booy dem dëkk ba nga àndaale ak moom muy Ngomeen, su ko defee nga nuyoo la ko waa dëkk fekk loolu la say rey wax moo di Ngom ja. Léegi damay jox misaal rek ci seen diggante ni meloon. Loolu tax ma indi kii bi, ma indi misaal mi, waaw.
Dégg naa dama garab guñ daan daje ci dende.
Waaw, ñoom ñaare kii loon. Waaw, moo tax li naan sëñ Mandumbe mooy ndijooru Seera mooy càmmoñ. Noonu la naan déggaloo ñoom ñaar. Dañ koy misaala noonu rek. Waaw, dañ koy noonu la naan déggaloo ñoom ñaar. Léegi tey loolu nag leneen la. Waaye tey nga ñëw, nee na li ma doon def sëñ Mandumbe moom ci jëkk a roy. Sëñ Mandumbe Mbàkke nga wax. Kon ki ngay roy ca lam doon def, nangul nga ko.
Waaw, lu wér na moom.
Lu leer a ngoog.
Lu wér kay.
Moo tax man la mag ñi ñoom nanguloon noonu Seera ci li mu nekkoon.
Ñun nag ñoo xamul. Waaye ñoom nanguloon Waaw, muy benn.
Te ki ko nangul ak fi mu bokk.
Wax na sëñ Modou Xabaan ne que dama nuy ji sa ndijaay. Kon dugal nag bokk ba teg.
Waaw. Dëgg la.
Ndax defe naa ak bokk fu mu nekkul ndijaay dafa am.
Waaw, loolu wér na moom.
Wallaay.
Yaa ngi dégg, muy ñaar. Mu des nag lu mujj li. Ñoom ni ñuy jàngalee. Sëñ Mandumbe mi ko yebal Seera Faal, sëñ Tuubaa ko yar ba defar ko, kon borom baatin la.
Waaw.
Yaa ngi dégg, Seera Faal bi sëñ Modou Xabaan ñëwee, gis nga wan na ko boppam. Da koy xamal ni ko sa baay li ma yebalal ci yow mu ngi fi.
Est-ce que
Moo tax gis nga sant ba mu koy jox, ba mu delloo rek gis lu ko firndeel, moo xam ne kon ndekete kii kat ku jara ñëw la, duy neen. Ñoom dañuy jàngale. Moo tax bi baatin bu nu wanee rek, boo koy xool rek am na sabab buy tax. Yow nag yaa dul xam, mën nga ko génnee neneen ak lu ne, mais am na sabab buy tax. Waaye ñoom wanewu, ñoom wees nañ lool.
Mais sëñ Xaadim, am na lu ma jaaxal, lu ma yéem foofu, bëggoon naa la koo laaj sax.
Waaw.
Mooy na nga mag ñooñu toppoon Serigne Touba. Noonu nga wax ci seen diggante Cheikh bi dañ ko nangule.
Waaw.
Mais li ma gis ñu ci bëri seen i taw, boo dee seet tamit noonu la nii sëñ Mandumbe def sëñ Modou Xabbaan, dafa mel ne sëñ Issa Dieng it, su ma juumul sëñ Baara Dieng, dégg naa it mas nañ ko yebal ci Cheikh Ibra Fall.
Waaw, sëñ Baara Dieng, maanaam soxna Sooda Dieng, soxna Sooda Fall.
Waaw.
Mu Cheikh Ibra Fall. Sëñ Baara Dieng moo ko yoroon. Am sëñ Naar Dieng. Sëñ Naar ñu ngi ko tuddee sëñ Ngañ Tànnindi. Sëñ Ngañ Tànnindi ci Seex se Issa Dieng yi mag yi la bokkoon. Ci njëkk jébbalu ci moom. Boo demee seen waa këram nga Ndand Fall ak Saalum. Bo ñu ngi siyaar bu baax sëñ Ma Diop mi xalifaam ak sëñ Aliou ak mbokk yëpp. Sëñ Ngañ Tànnindi lañ ko tuddee. Ñu koy wax naar, ndax ñoom ay naar lañu. Moo tax ñu dàkkante leen naar. Li tax naar yaay sooda nag la ko indi, soxna Sooda Fall mii waajuram wu jigéen, moo tax ñu naar yaay sooda.
Naar yaay Sooda Fall tey te dégg naa tur bu yàgg la nag.
Waaw, dama leen ni jëmm soo demee ba jaxasoog moom, ba sa doom jël doomam, jaxasoo koy fa la yam.
Waaw, loolu
Muy Seera Fall ak te ba noppi Seex Isaa ak Seera Fall doona dëkkoon Ndand Fall.
te Ndand.
Man yàgg naa fa. Soo demee Seera mu nga dëkk ba ci Saalum, Seex Isaa dëkk ba ci Gànnaar.
Soppante lool.
Waaw, moom kay beneen mbir la woon. Loolu kay mën naa ci indi yu baree bare sax, yu baree bare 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 yoo xam ne, waaye xam nga dañuy bañ rek mooy waxtaan wi jëme ci geneen wet ci ay mbir yu ba. Waaye li ñu jublu wax rek mooy ñoom ñëpp nangaloon nañ ko ci li mu nekkoon. Te loolu nag lu am solo la. Kon nag loolu li ma ci jubloo andi mooy ñun taalibe yi nga xam ñooy bokkub sëriñ, na ni nangulante suñu mbokki taalibe yi ñu bokkal benn sëriñ. Ndax da nga gis taalibe moom day bokk, day nekk ñëpp ñooy bokk sëriñ, waaye da nga gis benn taalibe boo xam sëriñ bi am na fu mu ko teg, am na nu muy doxalee ak moom, du neex ñeneen ñi.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Lu tax? Xanaa kon loolu roye wuñ ko Seera Fall. Ndax nit ki da nga koy nangul, da nga koy nangul ab cëram. Ndax ku baax ku ne rek am na ñoom ab cër ci moom, cër yu wuute. Kenn ku ne nangul bopp moroomam ab cëram. Parce que nangu gi nga koy nangu mooy doon sab cër yow.
Lu wér la, xewoon na ci digganteem ak sëñ Abdou Karim Touré sax. Loolu ci këram lañ ma ko nettalee ca Touba. Ñu wax ne Cheikh Ibra ay jamono mos naa tawat, sëñ Abdou Karim ñëw ci dem ci Serigne Touba wax ko na ko sa waaja de moom dafa kii yoon tawat te bëggoon nga defal ko ak ñaan. Wax nañ ne jamono booba fu mu dajeeg sëñ Abdou Karim daf ko ne yow yaa ma faj ndax yaa wax sama sang bala ma dal. Te dégg naa sëñ Abdou Karim itam doomam sëñ Bara Touré ñoom ñoo ma wax ne ma daana wax ne mboolem ku nekkoon ci keppaaruk Serigne Touba di ko liggéeyal moom Cheikh Ibra Fall la defoon muy royukaay.
Waaw, des na leneen.
Waaw.
Sëñ Daam Rahmaan Lo mi doon wax. Xam nga moom bokkoon na ci li ko sëñ bi waxoon. Ne ko foo joggi sab tànk, ku fa joggi tànkam du lakk. Seera bu musaa ñëw set sëñ Daam. Wax naa ndax Abdourahmaan jiitul.
Tey.
Su ko defee sëñ Daam mooy jiit, du solo daal. Fu mu teggee tànkam sëñ Ibra teg fa. Bu ko defee sëñ Daam ak moom danoo, ñoom ñaar danoo jaxas. Sëñ Daam ni ko Seex Ibra, maanaam lii bi ko sëñ bi wax jubluwu ci may tegab tànk déedéet, dañu woon maanaam li may def ku ma ci roy mun ko déedéet. Dégg naa wax sëñ Bamba jiitul ndox doxal ndem rek. Xoolal ni nangul leen te woon.
Waaw.
Gis nga ni nangul leen te woon. Loolu laa lay wax, cër yooyu nag daa xaw a manqué ci ñun.
Loolu sax feeñ.
Ndax da ngay gis sax taalib boo xam ni wax dëgg Yàlla jàmbaar lay doon, waaye ñàkk ànd gi nga ñàkk ànd ak moom rek da ngay indi sikk teg ni ah gaa yi nga koy coow waaye ñàkk ñoom danoo nanguloon te woon kenn ku ne sëb cër sa morom nangu woon na ko. Séeréer moom ni mu meloon nii mu meloon nii amul ku ci discuter. Am na it loo xam ni dañ koy jàpp weddi contre, fekk na du weddi, ñàkk xam la. Mbir mu yees moo gis loolu lay laaj.
Dëgg la.
Na ngeen dégg li ma la wax baax a baax. Mbir mu yees moo gis loolu lay laaj.
Loolu lay laaj.
Maanaam ndax dan naan ah lii, ndax xam nga bu dee loo mos a gis feneen du la jaaxal. Da nga naa waaw lii de mu ngi koy def, waaye gisoon naa diw def ko wala ñoom diw ca la nekkoon. Lu yees du garaawul.
Waaye luñ xamutoon.
Waaye lu ñu xamul toon, kumpa gi cay nekk, ñu bari ñuy jàpp ne contre la, fekk du contre. Bu leen leeral rek mu leer.
Mu leer, waa dëgg la de.
Bu leen leeral rek mu leer. Loolu gaar na Sëñ Tuubaa. Bi mu ñëwee ni ku fi mu njàng andi woon njàngum kese, demal seeti ku jàng, kuy jàngale. Ku bëgg li mu bëgg na loolu kumpa la, ñu ni kii daal fu mu jëm xamuñu ko. Ku jàngul foo jëm.
Waaw.
Da di lu yees.
Leneen li gën jàng lu mu war a doon.
Waaw, voilà. Loolu lu yees la. Waaye ba mu demee ba leer, ba leer rek jeex na.
Waaw.
Lam doon wax tey maanaam ñu koy wedd ak nangam. Tey moo di yoonu murit mel nii.
Waaw, waaw. Ba day tukki nag.
Te du tey njàng nga ca biir. Lépp nga ca biir. Waaw, noonu nag la seera mel nag.
Lu am solo.
Waaw, moo tax bi muy door a ñëw rek no loolu juyee yooyu looloo ko waraloon. Waaye ñoom defar gi leen sëñ bi defar weesu nanu di iñaane nit wala di bañ nit. Ndax jikko yooyu ku mu nekk ci yow da nga dul defaru. Loolu jommante na loola ñoom.
Seenu defaru kenn nattablu.
Waaw, kenn nattalu ko. Waaye nag lu yees, mbir mu yees mu ne, loolu lay laaj.
Loolu lay laaj, tubaarkàlla. Ah, loolu da leer na ci.
Lu am solo.
Tubaarkàlla.
Lu am solo.
Est-ce que
Indi na ñaari tomb yu am solo. Ak ndaxte man dama naan nangul kii sëriñ bi defar sax mooy nangul sëriñ bi.
Waaw.
Noonu lañ ko mën a ndaxte cër la gu sëriñ bi def si moom. Soo ko nangulee, nangul nga sëriñ bi bu wër. Boo ko nangulu nag moom, wa iyaazu billah, yaa ngi si Yàlla musal. Nga wax ñaar yu am solo, muy xidma bi ak bëgg gi. Waaye it wàllu addiye gi. Lépp si li nga dama doon indiwaat li nga indi sànq rek. Di ba Sëriñ Tuubaa boobu muy wax naan bi xidmati aw bi xubbin aw hadiyaat yi. Mu mel ni it foofu it Cheikh Ibrahima daal.
Waaw, xam nga joxe. Ñoom jikkoy tab day naka jekk day nekk ci ñoom. Ndax nit ku nay du dem àjjana. Te ñoom nit àjjana kon nay mënatul am ci ñoom. Kooku leer na. Loolu moom daanaka li nga wax boo leeral loolu dana xam fi nga jëm. Waaye nag nit mën naa tabe ci coobare nii rek. Su amee maye, soo ko sàkkoo ci moom dara, jar na sax mu leb ñëw jox la. Dégg nga? Waaye nag bokku la nag dajale lépp joxe. Xam nga dajale lépp joxe moom kooku addiyaa ka man. Waaye tabe tab joxe nii rek may mën a mul ndax fi ne képp day wane loolu mooy nit day ñëw nga jox ko. Mu keneen dugg si waat nga jox ko. Boo joxe woon lépp, ki jëkk a dem, ki jëkk a ñëw bu demee, ki mujjee ñëw doo fekk dara.
Du fekk dara.
Yaa ngi dégg? Bokkul ak hadiya. Séeréer daan def lu mu am. Su ci génnee dundu dépasse bi, la ci des mu ngont yët ko Sëñ Tuubaa. Yaa ngi dégg? Ba am jàpp.
Léppam mbiri sëriñ bi la.
Moom moom lépp, moom li si xam nga comme barke la.
léppam alalu
Ñëpp daan wal, lépp daan wal di ko wut si. Te daan liggéey boole ci. Commerçant bu mag la woon.
Waaw.
Kon day dellu si li nga doon wax naan moom lépp lu mu def jëfi nit la woon.
Dégg naa 50 boutique amoon na ko.
Waaw, cinq commerçant bu mag la woon.
Waaw. Tey.
Ak dafa amoon Yàlla may ko wërsëg. Lu nekk wala jëm si ci moom. Waaye day dajale lépp jox Sëñ Tuubaa. Am na bis sax mu wax waa kër gi ni leen, mbaa li may def bu leen jàpp ni dama leen nar a xañ. Su ngeen gisee lu ma am jox Sëñ Bàmba, damaa bëgg su ma fi jógee lu ngeen bëgg am ko.
Cey waa ji la.
Te defe naa waaw, loolu leer na. Waaw, mooy loolu nag.
Waaye sëñ Xaadim, loolu jafewul de, jafe na de.
Waaw.
Loolu jafe na laa bëgg a wax.
Waaw.
Ndax dajale lépp maanaam yët si.
Déet, loolu mooy Mooy da ngaa bëggul ku dul kooku.
dara.
Loolu cofeel moo Waaw, cofeel mooy jiitu.
si bëgg gi.
Parce que xam nga fi ne, xam nga boo lenn looy joxe lu nekk, jàpp ni boo ko ñàkkee doo ko amaat. Su boobaa da ngay dese, joxe ga day des. Ndax lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun.
Cheikh Ibrahima ko dégg.
Gis nga, moom da koo dégg jëfe ko. Wax nañ sax bi mu fi jógee am nañu wax ni 8000 la fi bàyyi. Te 8000 yooyu xëy na lu ñëwoon te jot amul fu mu ko yóbbu. Am na ñu wax loolu. Kon te xoolal riir mi ni mu baree woon. Ak alal ji ni mu ko doon wursee.
Nga xam fu mu mës a dëkk ci jamono boobu moo ko moom.
Waaw.
Ami kayit yu leer nañ.
Dama leen boo doon xool yi mu jënd ci xaalisu boppam rek, da nga xam ne bare la woon na. Demal ndaan rek xool boo demee suuf sam fa mu fa jënd. Ak yeneen barab yëpp moom fu mu kii rek Cees gis nga.
da koy Cees gi ak suuf si Baaxee.
Ah, ak yeneen ak yeneen. Dakar gi gis nga li mu fi amoon suuf.
Waaw.
Kon kooku borom alal la woon. Te xoolal wàcc fi 8000. Te it am na bis sax mu leeral ko mag ñi.
Xanaa kon ñiy dajale war nañoo xam ne alal boo ko joxagul Yàlla moom ko.
Xoolal la Sëñ Tuubaa xam, Sëñ Tuubaa da ko tënk ni mbubb kan ko jox moomu ko. Ko joxe mbubb maa ko moom. Ñu ni ko Mbàkke waaw, mu ne ndax kan jox mbubb ma bu lakkee mu ñàkk.
Buñ ko sàccee mu ñàkk. Bu réeree mu ñàkk. Bu ko solee ba mu xottiku mu ñàkk. Ka joxe mbub ma nag, mbub ma xottiku wala ñu sàcc wala mu lakk, ñoo ci bokk yem. Tuyaa baa ngi koy xaar ëllëg. Kon kooku moom mbub ma. Wa maa tuqaddimu li am, gis nga ñoom Alxuraan la ñuy waxee. Wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi. Gis nga?
Cey waa ji yàlla nañu Cheikh Ibra.
Waaw, léegi Waaw, misaaloon na ko nag moom. Mag ñi mas nañ koo laaj. Ni ko Faal, dag noo waxoon sa mbirum jébbalu ci sëñ Bamba de. Seere ni leen waaw. Ñu ni ko dag noo waxoon ni day ak ngaak moom ci wax ba àgg ci ni ko lépp loo ko liggéeyal sa kër yomal xiyaam rek a tax. Sëñ bi ni la lu doy ni mbaar, lu doy ni kawar gàddu lu ma ko fii ci àdduna sàkkantuma la ak mbaar.
Cey waa ji.
Te tey Faal ñu gis mbooloo mi ak dara ji jeeg koom meeg lépp mu ni cam. Xam nga nu mu mel. Dafa mel ni keroog ba mu sukkee sama bëti woom ci kanam sëñ Bamba, jébbalu ci moom ba noppi, ba jóg, suuf sa taqoon ci bëti woom ya, ma koy faxas, mu mel ni mooy koomam àdduna mii. Xanaa xamoon li ma sëñ Bamba may amul lenn lu doy ni lu ma ci laal. Yomal xiyaam rek laa koy négee.
Kon léppam
Loo gis ci àdduna rek Seex Faal am ko rek, laalul li ko sëñ Tuubaa jox.
Cey waay.
Amul dara lu mu ci laal.
Lu wér la. Loolu day Loolu lu wér la.
Loolu nag dina am lu mu tekki. Dina am lu mu tekki. Dinaa ko indi ci ñaari wet. Mbiri saayir si yépp jotewul la ko sëñ Tuubaa may dara. Muy benn. Baatin yi mu doon wane sax laalu ci li ko sëñ Bamba may dara. Da ko leeral boppam. Kon li muy teg, kon da ngay xam ne da am na beneen dimension bo xam nga loolu wax it da nga koy dégg. Ndax dañuy mboolem li ma sëñ Bamba may amul lenn lu ma ci laal. Waaw.
Ak dundam gi lépp.
Dundam gi yëpp.
Ni mu bëree coow.
Waaw.
Maanaam positif.
Léegi boo ñëwee ci saayir si, gis nga ni mu meloon. Boo ñëwee ci baatin bi noonu. Te léegi xoolal, amul lenn lu mu laal ci loolu. Nee na yomal xam rek la koy négee.
Cey waa ji waaw.
Kon nag léegi dina la mayit foofu nag am beneen laaj bu ñëwaat, bu ñuy laaj sax mbooloo mi yëpp. Kon nag léegi seere kon ban mooy kan?
Mooy kan?
Waaw Kay, loolu rek moo cee toppaat.
Mooy kan? Mooy kan da xanaa mooy tënk jotaay bi.
Waaw.
Mooy kan?
Xam nga loolu doy waar la.
Sax waxtu wi ñu ngi dox bu baax a baax ba 5 minute sax moo ñu dese.
Ah, loolu de kéemaan la kat.
Ah, yéeme na kay, te xam naa.
Ah, loolu Man jàpp naa ne def nañ sax 30 minutes.
Ah, loolu de. Waaw, déet, moom ngay fal xam naa.
Kon xanaa sifaat yooyu sëñ Tuubaa doon tënk daal daanaka
Moom kay boobu duñ ci mën a dugg, moom kay xanaa ñu tàggoo rek. Waaw, léegi daal li ma mën a wax daal mooy Seeru daal nii la mel.
Waaw. Cey waa ji de.
Waaye sagub yoonu murid gépp la.
Cey.
Sagub lislaam bépp la. Ndax tey barab boo dem, kañ ci ni mooy bàyyi faalu kër ga rek. Maanaam moom beneen dimension lay amaat foofa.
Loolu wér na de.
Xam naa beneen yoon bu ñu ñëwaat sax dinañ ñëw ci Baye Fall ci boppam.
Waaw.
Ndax loolu lu jar di kii la. Ndax li tax tur wi mu nekk loo xam ne ku barab boo dem ka fa gën a jàmbar wala nangam rek moom lañ koy dàkkante rek. Dàkkantal boo gis rek am na lu tax.
Tubaarkalla.
Bu fi mu ne ñëpp àbb nañ ko.
Waaw.
Ñëpp àbb nañ ko.
Ñëpp àbb nañ ko. Muy lu am solo sax ci lu nga indi ci xidma beeg yëpp. Ndax ba tey sax fi ne ay njabootam jëf jooju dafa des ci ñoom ba fii may waxe yow. Ndax defe naa ku bàyyi xel fan yi xam nga ne héliport ñu ngi koy waajal.
Waaw, Touba héliport.
Touba héliport muy kër sëñ Touba googu. Nga xam ne Cheikh Sidi Mokhtar jox na Serigne Cheikh jëm ndigal mu defaat fa ñaari bâtiment. Defe naa bi ñuy ñëw rek sëñ baa ngi fàttali ndigal li àjjuma ji di ñëw la ñuy teg xeer wi. Ba tey kon day wane ne jëfi Cheikh Ibra amoon na fa ñetti bâtiment yoo xam ne tubaarkàlla defaroon nañ ko ba mu mel na mu war a mel ba sëñ bi sax dem fa ba xool ko.
Te di fàttali ne amoon na fa ñetti bâtiment yoo xamante Waaw, luñ ko mën a misaale daal ñàkkul dina
Waaye tubaarkàlla sëñ bi daal waxaat nañu defaat fa ñaari bâtiment yoo xam ne dañ ko fay dolliwaat. Di ba tey jëf jooju des ci gis nga jës bu murit daara ji.
Si daara ji.
Ba tey ña ngay koy liggéey di ci liggéeyal seen maam Cheikh Ibra Fall muy daaray Alxuraan nga xam ne bés bu Yàlla sàkk ngeen di gis plan 3D bi di jàll.
ca jannat.
Gis ngeen Mbàkke Kajoor itam kër ga nga xam ñu ngi ko fay liggéeyal Cheikh Ibra. Loolu lépp di ndigalal Cheikh Sidi Mokhtar wàcc ci Serigne Cheikh Jëmm, ñu jox ko sëñ Babacar Mbow. Gis nga it kër maam Jaara ga nga xam ne moo ne ca Poroxaan, maanaam kër Cheikh Ibra ga ne ca Poroxaan tamit di dëkkub Soxna Jaara, nga gis ne waa kër sëñ mu Njaay ñaay ba tey ña nga fa.
Soo xoolee plan beeg moom clôturé nañ ko sax.
Ndigal yi yëpp ak plan bi yëpp. Waaw, Tey defe naa ne itam li lépp dara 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 bokku ceeg sas yi nga xam ne itam at mu jot mu ne kii fi nekkal Cheikh Ibra Fall yëkkati ko jox ko kii fi nekkal Serigne Touba, muy jëf yoo xamante ni ba fi mu toll nii tey la na ko Cheikh Ibra jàngale woon comme na nga ko waxee woon Ci sëriñ bi ba léegi njaboot gi ñii fi nekk tey kii fi jiitu muy Serigne Cheikh Jëmb di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu tam may ko ak wér ba tey mi ngi taxaw loolu ak mboolem njaboot gi.
Ñu ngi koy toppee noonu.
Dafay mel ne kon Cheikh Ibra mooy jëf daal. Sëñ Xaadim nga daal di tàggoo kon.
Xanaa di leen sant bu baax wax dëgg Yàlla ci jotaay bi. Ndax yéen wax dëgg Yàlla émission bi ni ma ubbee woon rek loolu laay tëjee. Taxaw ngeen ci bu baax a baax te ku leen di déglu di leen seetaan, yéen dina xam ni yéen li ngeen di Wax ci Cheikh Fall da ngeen koo bëgg, sopp ko ba noppi di ko dund. Loolu leer na ci ñun ñi nga xam ñoo nekk yéen ci barab bi, yàgg yéen lool. Kon ñu ngi sant bu baax ci jotaay bi, di gën a fedd baax siyaar sëñ Cheikh Jëmb ak njabootu Cheikh Fall yëpp. Waaw, di nuyu baax nag sunu xarit sëñ Fallou sëñ Modou Aminta ak sëñ Moustapha ak waa ñoom ñëpp ak sëñ, waaw, sëñ, waaw, moom suñu waay la lool, ñu ngi leen siyaar bu baax a baax. Waaw, sëñ Omar Fall it, waaw, sëñ Omar Fall bokk ci waa kër sëñ Saliou Fall yi, suñu xarit ak sëñ Fallou mel na. Waaw, di siyaar baax rek, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox ab dig xam naa beneen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey maanaam émission beneen dimension la am. Xam nga liñ siy jàngee mooy wane ni Maam Cheikh Fall moom du xam nga suñ koy wax ak ndeysaan dund gu barkeel geeg dund gu yaatu bi lépp rek, soo xoolee baatin bi sax di si ëpp. Mais xoolee suñu xarim ni mu ko indee décortiquer, wane ni zaahiru Cheikh Ibra rek dafay doon ci lépp. Te li si gën a yéeme mooy dara feeñu fi si li ko Serigne Touba defal lépp, mu ngi koy xaaree fële incha allah. Di ñaan suñu xaarim, sant nañ bu baax a baax, suñu borom gën la fay yàggal te nga ànd ak ko yokku xam-xam, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Bégal nañu bu baax a baax tey émission beneen dimension, man beneen laa ko yëgee daal, wax dëgg Yàlla. Di ko sant bu baax, di ko gërëm, di ziar bu baax nag mboolem waa kër sëñ Cheikh Ngounda yi, tàmbalee ko si waa kon fédération Xidmatul Lamp Fall gépp, ñu ngi leen di ziar. Di ziar bu baax sëñ Modou Ngom, mu ngi fii kon Tëngéej. Soxna Mintu Thiam moom sëñ Abdou Karim Mbacke Maxaarimal Axlaaq, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar sëñ Touba Sène, waaw, jàmbaar yi sëñ Abdou Karim yooyu. Waaye soxna Anta Thiam it ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar mboolem mbokk yi nga xamante ne ñu ngi lay doon teewlu ci émission bi di Jazboul Mouride, di la ziaraat bu baax sëñ Mamour. Wa axiru daawaana alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Sëriñ Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima.
Jërëjëf sëñ Aline Badara, tubaarkalla. Jërëjëf sëñ Xaadim, santaat nañ bu baax a baax, di ziar bu baax sëriñ Cheikh Fall Mbor, tey ñaan suñu borom yàggal ko fi. Moom it xam naa mi ngi waajal bisu sëñ Aliou. Di ziar bu baax a baax sëriñ Mourou Ablaye Fall, moom it mi ngi waajal bisu maam Seynabou Ndiaye, lépp di àjjuma, di ñaan ñu àgg ci ak jàmm ak salaam. Di ziar sëriñ Fall moom sëñ Abdou Sakko Fall, di ziar bu baax sëriñ Cheikh Ngounda, moom itam gis nga ñoom ñëpp ñu ngi ci ndigal yi.
mu ngi xel kom si liggéey gu am solo,
Di ziar bu baax a baax mboolem nag waa Touba Linguère yëpp nag ak wàccaay yeeg yëpp, di ñaan ci barke sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, bis yooyu yëpp ñu àgg ci ak jàmm ak salaam. Di ziar bu baax a baax nag waa HLM yi nga xam ne ñoom bés bu set balaa jotaay bee tàmbali sax ñuy woote di yëglu, ak waa Sandaga ak ñëpp, bàyyiwuñ kenn nag. Di ziar soxna Ami Diané, soxna Mam Awa, soxna Diagne, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax. Di ziar nag waa Sandaga, ñoom Mamadou Ndoye Diagne ak ñoom Ali
ñoom maa Ibra Diagne ñëpp di topp jotaay bu baax, wax dëgg Yàlla.
Dañ koy topp bu baax a baax, di ñaanal ñëpp sama borom jàpp leen, kàttanal leen ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima. Fàttewuñ soxna Maam Awa Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye Góor ak mboolem njaboot gi yëpp, Baye Dame boobu fàttewuñ ko. Di ziar ñëpp nag, di ñaan ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima liñ ciy topp Yàlla nañ ci dajee ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Sëñ Xaadim nga def ñaan.